Waaye rawatina ci weeru koor gi. Comme ni ñu nuyoo mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, ak mboolem ñi nga xam ne it ñi ngi topp waxtaan wi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Comme ni ñuy jiitalee nuyoo ak ziyaar sunu mbokk mi nga xam ne moom la ñu feggool, muy al oustaz Issa Gueye wala professeur Issa Gueye, nga xam ne moo war a ànd ak ñun waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy amal, te thème bi nekk lu jëm ci koom-koomu Sénégal ak fi mu toll nii ak li nga xam ne moom lañ ciy séentu ci kanam. Ki nga xam ne moo ñu fas yéene defal waxtaan wi nag muy sëñ Issa, yaakaar naa du ku ñuy xamle ci jotaay yu mel nii, ndax kuñ ci miin la. Mu nekk jàngalekat, nekk gëstukat ci wàllu am njàngam. Mën nañ cee tudd ci fenn ci fi mu jaar rek wala lenn ci li mu jaar, lu mel ni université Cheikh Anta Diop, foofa la dafay gën a bëri ci am njàngam, jàng fa lu jëm ci wàllu économie. Ginnaaw bi it dem na fi Amérique, jàng fa lu jëm ci wàllu informatique ak lu jëm ci wàllu finance. Ba mu fa jógee dellu si ci réew mi di yëngu ci wàllu xam-xamit, nekk koo xam ne danay xelal ci wàllu finance lenn ci institution yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Nekk it koo xam ne bokk na ci ñi saytu ak a topp yenn projets yi nga xam ne lu mel ni Banque mondiale wala lu mel ni PNUD wala sax état bu Sénégal, ay projets yoo xam ne dañ ko amal, mu bokk ñi koy saytu ci lu jëm ci wàllu finance. Ba tey nekk ab jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop, ci fa nga xam ne fa la ñuy jàngalee lu jëm ci wàllu économie. Naka noonu it nekk ab jàngalekat it ci bitti, mu am ay waxtaan yoo xam ne dana koy faral di am ak ay cours yoo xam ne dana ko def ci bitti. Xëy na loolu ab tënk la rek buñ bëgg a xamal mbokk yi nga xam ne mooy ànd ak moom, mooy ñooy ànd ak ñun te fas yéene ànd ak moom ci thème bii ñu waxoon ne moom lay wax, te mooy li nga xam ne mooy koom-koomu réewum Sénégal fii mu toll nii ak li nga xam ne moom lañ jëm ci kanam. Kon ngir bañ a guddal, dañuy jox Sëriñ Issa, bu ko defee mu gaaral ñu li nga xam ne moom la andi. Su noppee ci mujjantalu waxtaan wi, comme ni ñu ko waxee, laaj yi nga xam ne mbokk yi danañ ko andi, su ko defee ñu fas yéene ko jox mu mën koo tontu. Kon Sëriñ Issa, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, tàmbali ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér, di ziyaar sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo yor béréb bi ak njabootam yëpp, teg ci nuyoo bi ci loxo sëñ Basiru muy jiite liggéey bi. Di sant ñëpp tamit ñi nga xam ni ñoo fi jaar ci waxtaankat ci jamono koor gi yëpp. Boobu ba léegi ñëpp di ñëw di sottante xalaat, di joxe seen xalaat ak seen xam-xam ci lu jëriñ réew mi, luy jëriñ dëkk bi ak lu jëriñ àdduna yëpp. Ak commission yi fi nekk yëpp, nga xam ni ñëpp ñi nekk ci liggéey bi bare nañu, waaye ku nekk yaa ngi def sa wàll ci liggéey bi ni mu gën a rafete. Maa ngi jégalu nag ci yëkkati kàddu ci béréb bu tedd bi, béréb bu xam-xam, te man sama xam-xam barewul, nga xam ni kon lépp lu fi dëng rek ma koy jégalu ñu koy déglu ci internet bi ak ñi fi teew. Suñu thème bi ñu jox nag ni ñu nañ ko waxtaane mooy économie sénégalaise, situation actuelle et perspective, mooy koom-koom réew mi fan la toll jamono ji ak fan la ñu bëgg jëm ak ban yoon la ñu tànn pour jëm fii ak at yi ci kanam. Li tax ñu tànn thème bi nag mooy dañoo seetlu ni wàllu économie dafa mel ni dafa am ñenn ñu ci sañ a wax ci réew mi ak ñoo xam ne dañ cee sañu ta wax. Mu mel ni dafa nekk loo xam ni dañ ko def yëfu élite. Élite mooy ñi nga xam ni jàpp ne ñoom ñoo ëpp xam-xam. Boo leen xoolee ñu ci ëpp dañ naan ay docteur lañu wala ñuy ay professeur. Waaye ñeneen ñi nga xam ni mooy population bi, nga xam ne ñu ci ëpp ci ñun dégguñu tubaab, dégguñu anglais, wolof la ñuy làkk, dafa mel ni li ñuy waxtaan ci économie mu jëriñ ñu dafay néew. Te alal réew mi nag boo xoolee ñun ñi nekk ci suuf, ñun ñoo koy dajale di ko jox ñi nekk ci kaw, ñoom ñu koy jël di ñu tànnal fi ñu war a jaarale. Kon baax na ñun ñi di joxe suñu alal, ñu xam tamit alal ji fan la jëm, fan la jaar, jan jéego la réew mi dox boobu ba léegi. Diggante changement régime bi fi nekkoon ak bu bees bi, Lan moo fi xew ci diggante bi ak bu bees bi tamit, fan la ñu am yéene jëmale ñu. Bu ko defee ñun ñu gën a mën a yeewu ci loolu. Tamit yaakaar yi bare na, ndax bu réew bu nguur bu bees ñëwee, ñu bees bu ñëwee, yaakaar bi day bare, diggé yi bare na, liñ fi diggee tamit bare na. Ñu xool nag ci jàngat ba xam li fi nekkoon dañuy naan woon ni na rupture day am wala ba xam continuité mooy am. Ci fànn boobu nag moo tax tey ñu bëggoon rek sottante ay xalaat ci fànn boobu. Lu bare nag ci li may wax, mën naa ni ci ay données la yoo xam ni dama ko jël ci ay kayit yoo xam ni ku dem ci internet bi di nga ko fekk, ndax ministère des finances dafay génne ay information ci économie Sénégal. La ñuy wax ANSD, nga xam ni ñoo yor statistique yu Sénégal, dañuy génne ay données. Te boo xoolee bu ministère des finances génnee, ANSD génne, daanaka amul beneen structure bu gën a wér ci joxe données financières ak données économiques lu dul ñaar yooyu. Kon données yi ngeen fi gis yi may joxe yëpp mooy xibaar yeeg information yi yu bare tamit damay wax ni foofu laa ko jëlee, ba nga xam ni ku ko bëgg a gëstu, boo demee ci internet bi, boo ko gëstoo di nga ko fa fekk. Du doon loo xam ne dama ko sos wala dama koy créer. Sénégal, suñu économie, niñ ko xamee, réew la boo xam ne fi mu nekk nii dañuy wax ni toll nañu ci 18 millions ci ay nit, 18 millions ñoom moo fi nekk ci ay nit. Waaye suñu économie, bu ñu ko xoolee, suñu modèle économique dafa nekk économie boo xam ni dafa néew kàttan, dafa barewul doole. Ba pare dafa nekk économie boo xam ni li ñuy wax création de valeur. Création de valeur mooy nga fekk dara, nga soppi ko ba mu mën la jural lu ëpp li nga xam ne moo nekkoon valeur am ci tàmbali. Tey daanaka damay joxe benn misaal: gerte, mën nga ko bay, am gerte, waaye di nga gis koo xam ni dina ko jël soppi ko dëwlin. Dëwlin moo gën a cher booy li ngay jaayee litre dëwlin, mooy gën a cher li nga mën a jaayee benn kilo gerte. Loolu la ñuy wax création de valeur. Ñun nag Afrique ak Sénégal dañoo tàmm li nga xam ne mooy suñu alal, muy suñu ressource naturelle, ñun dañ ko dul transformer. Dañuy jënd rek, dañ koy jël jaay ko bitim réew noonu, waa bitim réew jël ko, defaraat ko, jaayaat ñu ko mu gën a cher. Ndax boo leen xoolee, gerte fii lañ koy béyee, waaye paysan bi mi ngi jaayee kilo gerte 200 francs. Nee nañu ren sax dem na ba 310 francs, defe naa loolu la gouvernement bi wax. Waaye boo xoolee 300 francs, tey boo doon jënd litre dëwlin, lu mu néew néew jamono ji yaa ngi jënd benn litre dëwlin 1500, te xëy na doo soxla sax 2 kilo gerte pour defar litre dëwlin. Bu ko defee tubaab yi nga xam ne ñooy ñëw jël, dañuy ñëw jënd fii gerte yi, dem yóbbu ko seen réew, defaraat ko. Kon ñoom dañ koy jëlee fii, yóbbu ko, transformer ko, dugalaat ko ci ay bateau, indiwaat ko, mën nañu ko jaay 1500 ba 2000 francs. Donc loolu la ñuy wax création de valeur. Kon ñun suñu économie dafa nekk économie boo xam ne créer du créer valeur bu bare. Bu ñu xoolee historique gu Sénégal, suñu économie, boo xoolee Sénégal indépendance ba 1973, jamono 1973, loolu la ñuy wax première phase bi, parce que jamono jooju économie bi demeewul nu woon noonu. Dañoo nekkoon ci taxawal ab réew mu nga xam ne président Léopold Sédar Senghor moo fi nekkoon, nga xam ne moom mi ngi doon xool nan la ñuy fexee ba réew mi tabax taxaw. Donc foofu lañ doon jéem a tàmbali ay plan yoo xam ni ay plan sur 5 ans lay doon, nga xam ni dañ koy def ay plan quinquennaux de 5 ans de développement. Ñu dem ba 1981, bu ñu tàmbalee deuxième phase bi, xëy na foofu lay tàmbalee. Foofu ñu amoon crise économique, nga xam ni Senghor daf fiy jóge, suñu bor yi bare, président Abdou Diouf ñëw, sécheresse am, ab maral am ci dëkk bi, conditions yi metti, ba nga xam ni suñu économie li ñu doon gën a jublu mooy nan la ñuy fexee ba fay suñuy bor ak nan la ñuy fexee ba salaire yi ñu fay ko. Waaye nguur gi amul woon kàttan di def ay investissement. Te nit boo investirul, investissement ci tali yu bees ngay defar, wala nga defar ay pont yu bees, wala nga sanc dëkk yu bees, te loolu mooy créer liggéey. Mais bu fekkee ni say bor dafa bare, sa endettement dafa bare, sa condition économique précaire, doo mën a def loolu. Ñuy dem ci noonu ba l'an 2000, président Abdoulaye Wade ba mu ñëw, fekk na bor yi moom ci jamono yooyu wàññeeku na. Ci la ñu doog a commencé yenn projet yi mu commencé jóg.
Nga xam ni tey fi mu nekk nii ci lañ ñu baal yenn ci bor yi, fekk ni prix pétrole wàcc na, mu commencé def yenn projet yi. Projet yooyu mu di ko def ba 2012. Ba 2012 président Macky Sall ñëw yeggale projet yu bare yu président Ablaye Wade commencé woon, surtout côté infrastructure, ndax Sénégal dañoo ñàkkoon infrastructure, dañoo ñàkkoon ay tali, dañoo ñàkkoon ay école, dañoo ñàkkoon ay hôpitaux. Lu bare Ablaye Wade yéem na ko fi def. Bu ñuy wax tabax, xëy na lu bare ci jamonoom lañ ko commencé dëgg di tabax. Ñeneen ñaari président yi defoon nañu li ñu mën, mais am condition économique yi daf leen tënkoon ba yu bare mënuñu ko woon def. Ci noonu ba mu fi jógee, moom tamit mu jox président Macky Sall. Macky Sall nekk rek continuité Ablaye Wade, kon continuer projet yi Ablaye Wade def, ay projet yoo xam ne tamit moom ay projet la yoo xam ne moom moo ko initier boppam. Kon daanaka dafa mel ni li njëkk diggante Abdou Diouf ak Senghor dafa amoon dépendance extérieure bu bare, bu amoon doole, bu Sénégal dépendroon ci biti. Léegi beneen côté bi nag, bu ñu tàmbalee ci Ablaye Wade dem ci Macky Sall, dafa mel ni gestion bi gestion wu partisane la. La ñuy wax partisane mooy tey ñi nga xam ne ñoo bokk parti, ñoom ñooy ànd, ñoom ñooy jiite réew mi, ñoom ñooy defandoo. Wala gisee politique bi sax, ni ñuy waxee politique bi ni mu demee ci dëkk bi, ci noonu la gën a doyee waar daal. Nga xam ne alliance yeeg yooyu yëpp ci jamono jooju lañ ko tàmbalee dégg. Nga xool nag population Sénégal, li ñuy wax ni 18 millions de personnes la. Tey ci graphique bi ñu am, dañuy wax ni suñu population fii ak 2050, kon ñu ngi 1900, mi ngi ñu ngi 2025, fii ak 25, population bi dina jóge ci 18 millions dem ci 35 millions. Tey bu ñu xool population Touba, dañ naan Touba ñu ngi ci 1 million 200, waaye fii ak 25, jàpp nañ ni 3 millions wu nit dinañ nekk Touba. Nga xam ni population bi dafay doubler. Léegi nag bu population di doubler, soxla yi dafay yokk. Li nit ñi di soxla ci ndox day yokk, li ñuy soxla ci courant day yokk, li ñuy soxla ci jànguwaay day yokk, li ñuy soxla ci fejukaay day yokk, li ñuy soxla ci transport, lépp ay yokk. Léegi nag est-ce que dañoo war a toog fii ak 20 at rek di loolu dal suñu kaw, wala dañ ko war a waajal? Moo tax nguur dafa war a anticiper, war a wala waajal loolu. Loolu nag mooy tax Sénégal fi mu ne dañ ni 2050 dina am 35 millions de personnes, 35 millions ci nit. Góor ñi dañuy nekk 18 millions, jigéen ñi dinañ nekk ji 17 millions. Nga xam ne góor ñi ñooy ëpp ji jigéen ñi ci projection yi 1 million. Bu ñu jógee ci loolu, bu ñu xoolee population Sénégal, lu ci ëpp fi mu nekk nii jamono ji, nan lañu nan 18 millions yi nan lañ leen séddalee? 18 millions yi, dañuy wax ni ñi ciy liggéey, am liggéey jamono ji, 3 millions 500 la ci 18 millions. 2 millions 100 mille ci population Sénégal ay chômeurs lañu. Fi mu nekk nii amuñu liggéey, ñu ngi te amuñu ci lu ñuy yëngu. Am nañu 1 million 800 ci population Sénégal ñoo xam ni kon fi mu nekk nii ñoom ñu ngi ci kër yi, ci kër yi rek la ñuy toog, génnuñu ko. Daanaka seen liggéey yëpp génnul seen kër. Ni ngay gisee suñu yaay yi toog ci kër yi, wala nga gis koo xam ne mi ngi ci kër gi, liggéey kër rek lay def. Nga xam ne moom liggéey bi du doon loo xam ne da ciy fayeek wala dara. Ñu ni nag am na 1 million nit yoo xam ne ñoom dañoo toog, defuñu dara. Waaw, mooy ñi nga xam ne ñoom liggéeyuñu sax, ñu ngi ci kër yi toog rek, dañ leen defuñu dara. Li ñu am ci élèves ak étudiants jamono ji mi ngi toll ci 1 million 600. Nga xam ni kon ay xale lañu, liggéeyaguñu, ñu ngi ci jàng, seen jàng pareegul, donc kenn boolewu leen ci ñu productif. Mag ñi nga xam ni am nañu 70 at, 65 at, fi mu nekk nii ñu ngi toll ci Sénégal yépp ci 500 000, mooy 500 000. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom dañoo toog ndeysaan, am ay activité, nga xam ni ñoom liggéeyuñu mais am nañu, investiroon nañu seen xaalis ba mu leen di jural dara ñu ciy dund, soit am nañ kër gu ñu jël tabax ko di ko louer, ci loolu la ñuy dund, wala am na magasin yu ñu loué, ci la ñuy dund, loolu ñu ngi toll ci 200 000. Lii daal mooy population Sénégal. Dañ jàpp ni kon ci chiffres yi ñu am ci 18 millions, 3 millions 500 ñooy liggéey. Kon 3 millions 500 yiy liggéey, daanaka da ngeen di dañuy xaw a jàpp ni ñoom ñoo yor 14 millions 500 yi ci des nga xam ne liggéeyuñu. Mooy benn fànn. Sénégal alalam ci jamono ji buñ koy séddale, dañuy wax réew mu nekk at mu nekk dañuy xayma liñ fi liggéey naka la toll ci alal réew mi nan la toll.
Alal réew mi nag dañ koy xaajale ak ñi dëkk ci réew mi. Nii woon tey bu ñu doon séddale alal réew mi, ku nekk ñaata ngay mën a am ci dollar Sénégal. Fi mu nekk nii 2023, dañuy wax ni chiffre réel bi 1660 dollars moom la sénégalais bu nekk di am. Boo jëlee 1000 dollars yóbbu dollar bi tey, boo ko defoon 500 600 francs, day doon 600 000. Boo jëlee yeneen 600 dollars yi, boo ko defee 600 francs, day doon 360 000. Kon bu ñu doon séddale alalu Sénégal tey, li nga xam ne moom la fi société yëpp di liggéey, bu fekkoon alal bi dafa dajaloo, ñu ne ku nekk ñëwal jël sa wàll, at mi kenn du am lu ëpp 900 000 francs ci at bi. Donc 900 000 francs, boo leen ko xoolee, day xaw a tourner ci 75 000 par weer. Moom la Sénégalais yëpp, bu ñu fekkoon dañ doon séddale alal bi ñëpp tolloo, loolu la ku nekk di am. Te boo leen xoolee wàllu dëkkuwaay ak wàllu dund, ku nekk li ngay dundee ak li ngay sa wàllu dëkkuwaay rek ëpp na 75 000 ci li nga xam ni moom ngay soxla. Kon bu ko defee, lii mooy économie Sénégal jamono ji. Ñu wax ni nag yéene nañu pour waa nguur gu bees gi fi ñu bëgg a jëmale mooy jëlee ñu ci situation bi, yóbbu ñu ci situation bu gën. Il faut que réew mi économie wam di dollee ko at mu nekk 6,5 %. Loolu la ñuy wax taux de croissance. Mooy kon at mu nekk li nga war a am dafa war a yokku. Bu ñuy xool Sénégal, mi ngi bokk ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. Les 25 pays les plus pauvres ci la ñu bokk. Bu ñu defee classement ci ñi nga xam ni ñu xool ci dundin bi, nu dundin, qualité de vie la ñuy wax, nga xam ne mooy indice de développement humain, ci nit ni mu war a dundee ak buñ ko xayma ci 192 pays, Sénégal 169e la jël. Kon dafay dugal Sénégal ba léegi ci 25 yi may wax. Loolu dafa nekk loo xam ni lu ñu gis la. Léegi nag bu ñu xoolee alalu réew mi fan la nag, naka fan la tollu alalu réew mi, boo leen ko buñ ko xoolee fi mu nekk nii, lu ci ëpp Dakar lay jóge. Tey boo jëloon alal réew mi xaaj ko 100 xaaj, na nga jàpp ni 46 xaaj yi Dakar lay jóge. Dakar mooy produire 40 xaaj yi ak juróom benn. Bu ko defee, bu ñu jëlee alal réew mi xool ko, xaaj ko 100 xaaj, 70 xaaj yi ak benn ak genn wàll, lu tollook 72 xaaj yi ak ñaar, 72 % fii lay jóge. 46 % yi day jóge Dakar, 41 yi ak benn ak juróom benn Dakar lay jóge. Thiès day génne ci alalu réew mi 11 ci xaaj, muy 11 %. Diourbel, région de Diourbel, Touba ci la bokk. Touba, Diourbel yëpp 5 % la ñuy peser ci économie Sénégal. Saint-Louis moo ci topp, 4,7 %. Kaolack moo ci topp. Kon juróomi dëkk yi mooy dëkk yi nga xam ne économie Sénégal ci la ñuy fii la suñu alal di génnee. 72 % ci suñu alal mi ngi génnee Dakar, te Dakar rek moom 46 lay def. Thiès moo ci topp, 11. Kon boo leen xoolee Dakar li fay génn ci alal mat na ñeenti yoon liy génn alal ci Thiès. Léegi Thiès li fay génn ci alal mat na ñaari yoon liy génn alal ci Touba ak Diourbel, région de Diourbel. Léegi Diourbel 5 % la, gannaaw loolu Saint-Louis 4,7 %, Kaolack 4,5 %. Donc Dakar rek bu ñu ko xoolee dafay mel ni boo boolee Thiès jox ko 11, jël Diourbel jox ko 5, jël Saint-Louis ak Kaolack nga jox leen 4, ñoom 24 la ñuy dajale. Li si des yëpp Dakar lay jógee. Yeneen région yi des yëpp Sénégal 14 régions la, yeneen 9 régions yi des yëpp nga xam ni nekkul ci 5, bo buñ ci génnee 5 yi, ñoom 29 % la ñuy génne ci alalu réew mi. Kon bu ko defee loolu moo leen di woon déséquilibre dafa am. Moo tax nit ñëpp bu ñu xëyee ñëpp bëgg a jubali Dakar pour dem, parce que yeneen régions yi daanaka li fa nekk barewul te économie amu fa. Bu ñuy xool li ñuy wax liberté économique, mooy yow ba xam mënal nga sa bopp ci lu bare. Li ma waxoon mooy Sénégal ci 20 réew yi gën a ndóol ci àddina la bokk. Bu ñuy xool tamit ci wàllu mënal suñu bopp, bu ñu doon classé ci réew yi 184 pays, ñun ñoo nekk 109e. Ñun lu mel ni Île Maurice ba ci Cap-Vert bi sax moo ñu raw ci wàllu Cap-Vert bi nga xam ni sax duñ ko tudd, moo ñu raw ci wàllu liberté économique. Bu ñuy xool pauvreté, mooy ndóol, Sénégal jàpp nañ ni boo jëlee 100 nit jamono ji 38 yëpp dañoo ndóol. Donc Pauvreté foofu la toll instant bi ci Sénégal. Jóge woon na ci 42 %, wàcc ci 37 %. Waaye 37 % yi terewul li ndóol gi dafa yokk ci nit ñi. Pourcentage bi dafa wàññeeku, waaye nit ñi dafa yokk. Li fi yokkuwaat ci nit yu ndóol ëpp na ci ay borom kër lu toll ci 200 000, 20 000 borom kër yoo xam ni ndóol ga dafa gën a dugg. Bu dee ci wàllu nag lu ñu jiite mooy gouvernance, parce que réew dafa am gouvernance, mooy ba xam ñi ngi ko yor, yorin bi baax na. Yorinu Sénégal, indépendance ba léegi, dañoo gis gi yorin bi day gën a yées boobu ba léegi. Kon bu ko defee lu wàllu gouvernance dafa gën a ndaw. Te loolu lu koy indi tamit bokk na ni dafa am lu bare loo xam ni mooy suñu gouvernement yi, bu ñuy wax efficacité, mooy jëloon xaalis def ko foo xam ne day amal njëriñ nit ñi lu bare par rapport ak li ñuy am, dafa des, on n'est pas efficace. Bu dee wàllu tamit intégrité gouvernement, comme nit ñi ni ñu xalaatee ba xam seen alal nguur gi mi ngi leen koy sàmmal ni mu waree, boo laajee Sénégalais yu bare dañ la naan gëmmuñu ni ñi ñu jiite ñi ñuy sàmmal alal ci ni mu waree. Donc wóoluwuñ leen ci suñu alal. Bu dee wàllu fiscalité, réew dafa am loo xam ni moom lay dépense. Dépense réew mi ngi génne le plus lenn li koy njëkk génne mooy nit ñi ñaata la ñuy fay impôt. Impôt ñi ngi koy fayee ko ñuy liggéey ak société yi. Tey réew bi la ëpp li muy jël impôt ci ay nitam mooy réew yi nga xam ni te di ko utiliser bu baax mooy réew yi gën a développé. Ñun Sénégal nag suñu impôt yi li nga xam ni dañ koy teg nit ñi ci impôt dafa diis, ndax borom liggéeykat bu nekk yaa ngi fay en moyenne ci impôt 40 % ci li ngay am. Nga xam ni tey liñ lay jël ci impôt dafay bare. Nit koo xam ni tey dañ naan 2 millions lay am ci salaire, boo leen doon xool li muy fay impôt par weer dina jege 700 000 ci impôt. Ba nga xam ni moom buy dem ak këram, daanaka 2 millions yi ñu ko fayoon, 700 000 yëpp dañ koy joxaat gouvernement bi, 1 million 300 lay demee këram. Nga xam ni kon impôt yi diis na. Société yi, dañ naan société bu nekk Sénégal bu ne, loo am ci alal ci at bi, da nga ko war a xaaj 10 xaaj. Boo ko xaajee 10 xaaj, ñetti xaaj yi da nga ko war a jox gouvernement bi. Tey benn société bu liggéeyee, fay employé, fay li mu war a fay yëpp, bu desee 100 millions, dañ la naan 100 millions yi, 30 millions yi gouvernement Sénégal nga ko war a jox, yow 70 millions yi nga war a jël. Bu ko defee loolu tamit dafa diis ci entreprise yi. Te loolu tax ma koy wax mooy tey boo bëggee nit ñi di créer ay entreprise, il faut nga woyofal leen impôt yi. Te loolu dafa tax ba impôt yi ni mu diisee ci entreprise yi, diis ci nit ñi, day tax nit ñi dañuy fraude. Da ngay gis ko am 100 millions, xam ni gouvernement bi da ko ci laaj 30 millions, au lieu mu déclarer 100 millions, day déclarer ni 20 millions la am. Bu ko defee mu nëbb 80 yi fële, jël 20 yi ni gouvernement 20 la am. Léegi bu boobaa, au lieu mu fay 30 millions impôt, 6 millions lay fay. Bu ko defee mu jël 80 wam ak 14 millions wam, demal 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 boppam. Léegi yëpp nag dafay waral boo ñu xoolee Sénégal comparé ak yeneen réew lu mel ni Île Maurice, ñoom seen impôt dafa gën a néew, ndax ñoom ñu ngi 15 % ci ñiy liggéey ak 20 % ci ñi nga xam ni ñoom ñooy société yi. Loolu yëpp nag dafay waral yuy yëpp bu diisee day waral tamit ndóol gi day yokku saa su nekk. Ba ñu xool économie Sénégal di ko jàngat, mën nañ ko jàngat ci poñ yu bare. Benn poñ bi mooy ñun amuñu ay usines, duñu transformer, donc suñu transformation dafa faible. Sénégalais li muy defar du am esthétique bi war ba nga ko mën a jaay bitim réew, day xaw a jafe. Boo leen xoolee sax ba yu gën a ndaw yi may jël, suñu meuble yi ñun ñoo koy bëgg, mais boo ko bëggoon jaay bitim réew day naqaree jaay bitim réew. Suñu menuisier yi tey fi mu ne dañuy defal meuble yu rafet, waaye lu ci ëpp boo leen ko xoolee day diis gann ba daanaka du neex loo xam, du nekk loo xam ne day neex a yóbbu. Tey fi mu nekk nii loolu dafay nekk loo xam ni day nekk problème. Beneen bi tamit mooy dañoo gis ni secteur informel bi, li ñuy wax secteur informel mooy ñi nga xam ni nekkuñu formel, amuñu ay kayit ci gouvernement bi nga ba nga xam ni dañuy fay impôt, ñu ràññee leen. Ñoom ci seen bopp rek dañoo am doole ci économie ak li nga xam ne yëpp dañ ko contribuer. 44 % suñu économie ci secteur informel lay jógee.
Secteur informel mooy ñiy jaay ci mbedd mi, mooy ñi nga xam ni dañuy teg seen table, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi. Donc ñoom ñooy doxal économie à 44 %. Donc secteur formel bi kon fi mu nekk nii, boo xoolee dañu ñoom ñu ngi ñoom ñooy jël li si des. Ñu am tamit ci réew mi usines yi barewul, transformation bi barewul. Tey fi mu nekk nii, boo leen xoolee Touba, dañ fi gerte lu bare dañ ko fiy échanger, mais gisoo fi usine buy defar gerte. Boo gisee lu ñuy jëfandikoo ci màggal gi, lu bare dañ koy importer, amul leen lu koy defar ci dëkk bi. Da ngay xool jamono ji nga xam ni jamono weeru koor la, ñu ngi fii di defar ay ndogoog yëpp, mais tey fi mu ne boo xoolee lépp dañ koy jënd ji, dañuy togg yëpp di ko joxe ci ndog yi, daanaka day jóge feneen di dugg si ci dëkk bi. Bu ko defee tamit Sénégal dafa nekk économie boo xam ni financement, parce que économie pour mu dox il faut nga am xaalis. Loo mën a wax ak yéene boo mënti am, boo amul xaalis bu doxal sa économie du dox. Te ñun suñu économie dañoo am dépendance, mooy fii banques yi ci lañ dépendre. Te dafa am ñaari façon banque. Dafa am lu ñu dafa am, mën naa ko tënk sax ci ñetti façon banque. Dafa am lu ñuy wax ay banque commerciale, moo gën a bari ci suñu réew. Tey banques yi nekk nii wër jumaa ji yëpp, du ma ci tudd kenn, waaye lu ci ëpp ay banque commerciale lañ. Ñoom li fa nit ñi di def mooy nit ñi dañu am seen xaalis dem dugal fa, bu ñu soxlaa leb ñu lebal leen. Banque yooyu du ñu financer développement, parce que banque yooyu xaalis bi ñoom dañ la koy jox, laajaat la ko ci bu gaaw. Bu ñu la lebalee dañ lay may 2 at nga fay, wala yenn saay at nga fay, lu mu bare bare 5 at nga fay. Bu dee kër ngay tabax lañ lay may 10 at wala 15 at. Te ku bëgg a defar usine tabax bi rek day jël diir. Balaa nga usine bi di dox nga koy transformer, ngay jaay muy rentable, dafay jël de longue période. Donc xaalis bi nekk ci suñu banques yi fi mu nekk nii mënul financer suñu économie. Beneen bi tamit, suñu banques yi moomuñu leen. Mënoo ni da ngay développer sa économie te amoo banque yu dëgër. Tey banques yi yëpp boo leen xoolee, lu ci ëpp ay banque la yoo xam ni ay marocain ñoo leen, Maroc la ñuy wax ni marocain ñoo ko moom, yenn yi waa Nigéria ñoo ko moom, yenn yi waa Gabon ñoo ko moom, yenn yi waa France ñoo ko moom, waa Algérie sax léegi wut nañ fi seen banque. Benn banque, ñaari banque yi nga fi dégg muy ñu naan banque sénégalaise la, boo fa demee tey bëggoon xaalis, banque ya amuñu xaalis, jafe-jafe am xaalis la ñu am ñoom ci seen bopp. Te nga xam ne mooy ñun suñuy banque, mooy banque yi gën a, boo doon def classement banque yi, ci banque yi gën a néew doole nga leen di fekk, yeneen banques yi ñoo leen ëpp doole. Donc yee nag tubaab yee ko moom, ñeneen yee ko moom. Kon ñoom lu tax ñuy jël seen xaalis di ko jox suñuy nit pour ñu koy téye 10 at wala 20 at pour doog leen ko delloo? Mënoo liggéey ci banque développé ko te amoo des banques de développement. Gannaaw catégorie banque commerciale, on a am nañu ay banques yoo xam ni banque d'investissement la. Ñoom dañuy jël xaalis dugal ko ci ay projet, génne ko. Ñoom du ñu lebale lu bare, mais ñoom dañuy xool fu ñu investir seen xaalis mu jural leen xaalis, ñu jël séddoo ci seen biir. Ñi moom banque bi ñooy séddoo xaalis bi ci seen biir. Yeneen banques yi nag mooy banque spécialisée. Tey bu ñu nee banque islamique, loolu banque spécialisée la. Bu ñu nee banque agricole, dafa spécialisé parce que banque agricole ci wàllu agriculture lay yëngu. Banque BHS ci wàllu habitat lay yëngu. Loolu ay banque spécialisée. Mais li ëpp solo ci développement réew moom nga am ay banque de développement, banque yoo xam ne ñoom dañuy ñëw di accompagner entreprise yi, di leen jox xaalis ba ñu mën a liggéey. Sénégal tamit dafa nekk économie boo xam ni société yi fi ëpp doole ci tertiaire la ñuy liggéey, ndax économie dafa am ñetti domaine: dafa am domaine primaire, am secondaire, am tertiaire. Tertiaire mooy tey banques yi, mooy transport, mooy tey ñi tourisme, bu ñu nee hôtel yeeg ñoo ñëpp ci secteur tertiaire la ñu bokk. Entreprise numérique yi, ay Sonatel ak ay services yi yëpp. Mais entreprise yooyu ñoo fi ñoom économie bi ñoom ñoo ko téye. Waaye entreprise yooyu boo ko xaymaa ba xayma, li ci sénégalais yi moom barewul. Entreprise yi ñu jóge bitim réew ñoo ko fi ñëw sanc, donc alal ji lu ci ëpp ci ñoom lay dellu. Tey boo leen xoolee hôtel yi fii, hôtel yi fi sénégalais moom barewul. Hôtel yi daanaka ay investisseurs étrangers ñoo ñëw, ñu jox leen suuf, ñu def fi seeni hôtel. Boo xoolee Sonatel, gouvernement Sénégal actionnaire la, actionnaire minoritaire la. Sénégal defe naa ci Sonatel liñ ci am ay 20 et quelques pour cent la. Lu mu bare bare daal, xam naa ni France Télécom moo leen ëppale. France Télécom am na ci 40 et quelques pour cent. Nga jël tey yeneen sociétés yi, banques yi moomuñu leen, yooyu yëpp moomuñu leen. Kon ñun suñu économie boo leen ko xoolee dafa nekk économie boo xam ni ñun moomuñu ko.
Donc muy beneen mbir. Boo ko defee tamit, boo xoolee li ñuy wax dépendance de la dette, Sénégal borom dafa bare. Fan yi am na débat bu jóg sax, xam naa xëy na du ñàkk dinañ ci wax, waaye avant débat bi di jóg dañ doon wax ni suñu bor yi tolloon na ci 75, 76% ba 80%. Loolu lañ doon wax ci PIB en 2024. Waaye fan yi nee nañu dafa amoon bor yoo xam ne dañ ko am, ñu làq ko, nëbbu ko. Léegi suñu bor yi nekkul 80%, suñu bor yi mi ngi 99%. Daanaka li ñuy am ci alal ci réew mi, loolu la suñuy bor tor. Comme Sénégal bu ñu nee dafa am 18 000 milliards ci alal, da ngeen di jàpp ni bor yi 18 000 milliards loo toll. Waaw, loolu nag dinañ ci wax, ndax tamit bor dafa am nen nuñ koy structuré, te ñu bare ñu ngi ciy wax tamit. Xam naa ni ñu ngi ci joxe seen xalaat, mais am na loo xam ne des na leer ci bopp nit ñi ba léegi. Gannaaw loolu nga xool kon loolu dafa bare. Ñun li ñuy importé, li ñuy jëndee bitim réew mu dugg ci réew moo ëpp li ñuy jëlee ci réew mi di ko yóbbu bitim réew. Bu ko defee kon ñun suñu économie, comme suñ li fiy génn ci réew mi dafa néew, ci leb dong la ñu mën a dëkk. Donc Sénégal dafa nekk économie boo xam ni économie bi la bu qui est dépendant de la dette. Gannaaw loolu ñu ngi xalaat ni am na nag xéwal yu fi am, mooy tey fi mu nekk nii pétrole génn na fi, gaz am na fi, mais pétrole bi tamit, boo pétrole balaa nga koy gis da nga koy seet. Ñun amuñu xam-xamu seet ko. Ñi am xam-xam seet ko, ay milliards la ñuy def pour seet ko. Ñoom bu ñu ci defee seeni milliards ba gisal la pétrole, dañ la naan: "Ah, gis nañu pétrole, xayma nañ ko, nii la tollu, béréb sàngam la nekk." Waaye ñun tamit amuñu xam-xam pour génne pétrole bi, ndax pétrole bi day nekk digg géej. Nga dem ba digg géej, nga dem ba gas suufu digg géej ci biir a biir a biir, foofu la pétrole ba làqu. Kon ñoom tubaab yi rek am xam-xamu dem jëli pétrole bi ci digg géej, ci gannaaw suufu géej. Léegi ñoom buñ ko génnee, matériel ba ñoom ñoo koy indi, bateau yooyu ñoom ñoo koy indi, ñoom ñooy defar lépp, seen alal lañ ci def. Kon ñoom bu pétrole bi génnee, li ñu lay njëkk a fayee ko mooy seet ba am na lu ñu ci defoon ci seen xaalis, il faut ñu jël ko. Li ñu def ba pétrole bi génn, moom lañ li njëkk li moom lay wax exploration. Da ngay seet, seet bi tey mën nañ ci def 2000 milliards wala 3000 milliards ba gis loolu, dañ la koy bindal bor. Gannaaw loolu, bu ñu defaree bërëb bi nga xam ne fa la pétrole bi war a génn yépp, bañ ko mën a génne ci sow suuf ba muy génn ba nga ko mën a jaay, loolu tamit ñoom ñoo koy def seen xaalis. Loolu mën nañ ci, damay joxe rek, mën nañ ci jox exemple 10 000 milliards. Kon yow bu pétrole bi génnee, balaa nga koy jaay naan sama pétrole la, li yoon mooy ñoom liñ ci def dañ koy fayeeku. Te buñ koy fayeeku tamit, pour pétrole bi génne, am na nit ñu fay liggéey, loolu yëpp dañ koy fay. Donc ñoom bu ñuy fayeeku di fay ñi fay liggéey, léegi li sa des ca bénéfice tamit ñoom dañ ci am seen wàll, parce que ñoom ñoo ci dugal seen xaalis. Yow dugaloo ci sa xaalis, wala yow lu néew nga ci dugal. Kon bénéfice bi ci am, ñoom ñoo la ciy ëppale. Waaw, loolu tax ñun pétrole bi dañ ciy wax, waaye amuñu ci jamono ji lu bare. Balaa Sénégal dañ ci am lu bare, day fekk Sénégal bor yim ci am yépp mu fay ko. Bu ñu demee ba fay bor yi, pétrole bi ñun ñoo koy moom. Waaye tant que bor yi fayuñu ko, duñ ko mën a moom. Des fois nga dégg ñu ni non, suñ pétrole 10% rek lañ ci am jamono ji, te sax du demeewul noonu. Waaye nag bu ñu demee ba ci kanam bay fay bor yi, liñ ci am day yokk, di yokk, di yokk, di yokk, ba dinañ dem ba lépp daanaka mën nañu ni genn wàll dañ koy séddoo, genn wàll ak genn wàll. Donc loolu dafa baax a leeral. Gannaaw loolu, Sénégal tamit boo xoolee yi secteur moo koy gën a doxal. Mine kay mooy comme lu mel ni phosphate, ay pétrole yeeg yooyu yëpp, loolu yëpp wàllu mine la. Wàllu service moo koy gën a doxal ak wàllu construction bâtiment. Tey ci fànn boobu, matériaux de construction yooyu moo koy gën a doxal. Am nañu nag courant bi yokku na. Wax dëgg Yàlla, li ñu produire ci courant yokku na, li ñu produire ci ndox yokku na. Tourisme bi mi ngi def 7% ci suñu PIB. Léegi nag leneen li fi nekk mooy dafa am secteur yi nga xam ne fa la nit ñu bare di liggéey, mu nekk ay secteur informel, lu mel ni artisanat. Te artisanat ñu bare fa la ñuy liggéey, dafa nekk secteur informel, te artisanat Sénégal développé wul. Tey fi mu nekk ni boo leen xoolee, léegi la ñu commencé ba léegi sénégalais yi sax jënd marakis bu jógee Maroc moo leen di jëndal marakis bu génn bu jógee Sénégal. Waa Maroc dinañ ñu mën a jaay ay marakis, waaye day néew nga gis marakisu Sénégal ñu dem jaayi ji ko Maroc wala feneen. Waaw.
Entreprise bi ñi ci nekk ñëpp di liggéey fii Touba, ñu bare mënuñu am financement, ñi ci am compte bancaire barewul. Suñu taux de bancarisation, banque du la lebal te amoo fa compte. Tey boo jëlee Sénégal, daanaka 100 nit ñi ci am compte lu mu bare bare matuñu 20 nit. Donc loolu yëpp dafay nekk yeneen yoo xam ni ay yoo xam ni daf ñuy xaar. Boo leen xoolee secteur secondaire, mu ngi def 25% ci PIB. Léegi nag c'est am na yeneen défi yoo xam ni dañ cee am. Secteur primaire 16% lay def ci PIB bi. Moo am nag ay changement ay yoo xam ne tamit daf fay xew. Yéen a ngi gis ni ay mbënd mi ngi xew, ay inondation. Donc loo mën a prévoir ni lii di nga ko am, lenn rek mën na ñëw soppi ko. Tey bu mbënd amee, loo bayoon mbënd bi mën na ko yàq. Gis nañu Bakel li leen dal. Mën nga tamit bay di xaar taw, taw du ñëw. Changement climatique dafa am. Mën nga ñëw tamit suuf yi yàqu, ndax suuf yu bare léegi dafa am xorom ba nga xam ni lu bare li ñu yaakaaroon dafay doy waar. Moo tax Sénégal ci wàllu mbay amuñu autosuffisance. Ñun duñu bay lu mënuñu bay ba léegi lu ñu doy pour ñu dundee ko. Ci wàllu sàmm tamit da ngeen di gis jur gi fi mu nekk nii problème day am. Tabaski sax dañuy mujj dem Mauritanie wut ci fa ay gàtt wala Mali. Amuñu lu doy ci fànn boobu. Li ci faatu dafa bare. Bu ndox amul, ñax du am. Sama mbokk Haalpulaar yi dañuy mujj di dem bërëb yu sore pour wuti ji ndox ak wuti ji ñax, di màng di dem fu nekk. Yooyu yëpp tamit dafa nekk yoo xam ne dafay yéexal suñu économie. Wàllu napp bi, buñ ko xoolee tamit, li ñuy napp jën yi dafa mel ni dafa wàññeeku. Te pourtant ñi ngi doon wax naan tubaab yi ñoo ñoom napp jën yi ñoo koy yóbbu, moo tax jën mu amul. Waaye at a ngi nii tubaab yi nappatuñu te jën amul ba léegi. Loolu moom tamit nañ ko wax. Tubaab yi tamit dañ daan napp, waaye ñoom jën yi ñuy soxla ñun fii duñ ko jëfandikoo. Te jën yooyu nekkul suñu gaal yi duñu fa dem. Ñoom seen gaal yi fi ñu daan dem, fi ñuy yegg, suñu gaal yii mënu fa yegg. Ñoom façon jën yi ñuy jëfandikoo dañ ñu daan ko napp fii Sénégal, ñun waa Sénégal duñu lekk façon jën yooyu. Waaw, kon léegi nag nañu laaj lu tax ñu ni woon tubaab yi ñooy yóbbu jën yi, te tubaab yi dem nañu te jën dafa gën a cher, jën dafa gën a manqué, dafa gën a cher. Yooyu yëpp ay question la yoo xam ni dañ koy war a laaj suñu bopp. Sénégal investissement yi yokku na ci jamono, wax dëgg Yàlla, Ablaye Wade ak jamono Macky Sall. Waaw, ñi fi daan ñëw di investir bare na, waaye jamono jii nag, wax dëgg Yàlla, ci at mii moom investisseurs yu bare ñëwatuñu Sénégal, intéressé fi mu nekk nii intéressé gu leen. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Bu ñu xoolee finance publique, mooy tey suñu alalu réew mi, lu ci ëpp ci impôt lay jóge. Gannaaw loolu nag, am na ci yoo ciy xew, mooy yenn saa yi mu am ay fraude, moo am xaalis boo xam ne xëy na mën na réer, ñu ni ñi ngi koy seet, xamaguñu nag fan la nekk. Comme jamono ji da ngeen dégg ñu ne am na ñenn ñu ñu téye parce que dañoo jàpp dañoo yor alal réew mi. Nit ñi nag ñu ngi naan dañoo sàcc suñu alal réew, waaye nag damay wax ni liy yoon mooy nit tànk tribunal attewu ko ba daan ko, dañooy jàpp ni liñ koy jiiñ defu ko. Réew mi yàgg nañ fi jiiñ ay nit ni dañoo jël alal, te bañ demee ba ci cëppaandaw la ba léegi dañoo xëy ni leen defu leen dara. Bu ñëw fàttali ko 2012, Karim Wade lu nekk jiiñ nañ ko fi, ba tey jii de defe naa alal jooju jotuñu ko si. Jàpp nañ fi ku ñu wax Aïda Jong, ñoom ñëpp. Donc nga xam ni li may wax rek mooy ñi ciy wax tànk nañ bàyyi justice def li mu war a def. Bu defee li mu war a def ba mu yegg, bu boobaa bu justice daanee am na ay firnde ni diw moo jël alalu réew mi, bu boobaa danañ ko topp. Bu boobaa tamit justice day wax benn yoon, mu dem beneen tribunal, ba tribunal bi mujj ba àttee ba dëggal ni jël nañu alal réew mi. Bu boobaa nguur gi lépp lu mu war a def pour jotaat alalam dina ko def. Te loolu mën na jël 5 at, mën na jël 10 at. Ab procès moom kenn du xam ñaata temps lay jël. Donc loolu tamit dafa nekk loo xam ni dafay am. Évasion fiscale mooy tey ñoo xam ne dañoo nekk Sénégal, am fi seen alal, bañ fi fay impôt, jël seen alal yóbbu ko bitim réew. Borom alal yu bari yi nekk Sénégal, seen alal nekkul Sénégal, bàyyiwuñ ko ci banque yi, dañ ko yóbbu bitim réew. Ndax réew yi ñu ko yóbbu foofu impôt peut-être duñ ko fa fay, te buñ ko bàyyee fii impôt da ciy dal, wala nguur gi mën na xëy suba teg ci seen teg loxo ci li ñu am. Moo tax ñi fi am alal denc ñu seen alal, ñu bare denc ñu seen alal ci réew mi.
Te réew mi tamit amuñu politique boo xam day tere nit ñi ñu génne seen alal. Fii Sénégal da ngay liggéey lu mu mënti toll, mën nga ko génne suba. Ñoom daal boo donc yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ni war nañ ko xool. Bu fekkee dañuy xool tamit li ñuy wax déficit budgétaire, mooy ñun ñaata la ñuy am ci alal ak ñaata la ñuy dundee. Boo xoolee, li ñuy dundee moo ëpp li ñuy am. Kon loolu day indi chaque année déficit. Te fi mu nekk nii du état bi rek, ñun ba ci borom kër yëpp Sénégal daanaka noonu rek la ñuy def. Ku ci nekk li ngay am sa salaire xam nga ko, waaye dafa mel ni li ngay dundee moo ëpp li ngay am. Donc loolu du état rek lañ koy reproché, loolu ñun ñii ñëpp daanaka ci loolu la ñuy dund. Bu dee masse salariale bi, bu dee li ñuy fay ci salaire ci alalu réew mi, loolu daanaka bu ñu jëlee alalu réew mi jamono ji 7% mooy dem ci masse salariale. Bu dee dépense gouvernement beeg mooy dépense yi nga xam ni mooy dépense totale yi, day nekk 28%. Bu dee dépense courante yi dafay nekk presque 37%. Léegi nag bor bi dafa yokku. Boru Sénégal wax dëgg Yàlla yokku na bu baax a baax a baax, parce que ci avant ñuy wax ni chiffres yi dañ ko manipuler, 2014 ñi ngi amoon, 2012 ñi ngi amoon, 2014 ñi ngi amoon ci bor 4112 milliards, moom la ñu amoon ci bor. Waaye 2023 suñu bor demoon na ci li ñu wax balaa ñu naan dañoo làqoon yenn bor yi ci 13 773 milliards. Bu ko defee Sénégal li muy fay ci bor dafa bare ba nga xam ni fi mu nekk nii ci wàllu àdduna dañoo jàpp ni Sénégal ci réewu Afrique yi ëpp bor fi mu nekk nii ci lañu nekk. Donc loolu ci wàllu finance publique la. Sénégalais tamit, le fait que suñu alal barewul dafa tax ba sénégalais du mën a denc, épargner. Waaw, te nag nit il faut ngay épargner, waaye nit ñi seen salaire balaa muy ñëw sax ñu jaay ko. Da ngay gis koo xam ni fayeekoogul, waaye Yàlla xam na ni jaay na salaire am te yegseegul. Loolu tamit dafa nekk loo xam ni dafa nekk lu xew ci réew mi. Banque yi, pour jot si dem am accès ci banque yi dafa yombul. Déjà banque yi barewuñu. Ñoom ñëpp boo xoolee daanaka béréb bii rek la ñuy dajaloo. Boo rombee résidence bi di dem garage fii ci Touba, fa la ñuy dajaloo. Tey da ngay gis kon koo xam ne dafay soxla banque, day jóge fu sore war a ñëw ba banque. Te banque buy lebale, li muy lebale dafa cher. Banque tey fi mu nekk nii bu la lebalee million, mën na la fayeeku million bi, mën na ci teg 20,000, mën na ci teg 160 000. Waaw, mën nañ teg 32,000. Nga xam ne yow million la la jox, waaye mën na nga ci tegaat 32,000 ci million bi. Kon da nga koy fay million ak 32,000. Nga xam ne loolu dafa cher. Donc yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ni dafa bare. Liy xettali nag Sénégal mooy immigré yi. Wax dëgg Yàlla, gàcce gaalaama ñoom, parce que ñi ngi fiy dugal ci réew mi presque 1676 milliards lañ fi dugal en l'année 2022. Waaw, nga xam ni te 2023 sax loolu yokku na. Nga xam ni ñoom tey kër yu bare ñi nekk bitim réew ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy dundal ñi nekk waa Sénégal. Loolu nag yëpp dafa nekk yoo xam ni ay données la yoo xam ni mi ngi fi, bare na sax, passé na lii, waaye nag il faut que ñu tënk rek, ñu dem ci yeneen données yi. Sénégal bu fekkee ne dañuy wax dafa nekk réew boo xam ne pour tënk ko fii ndóol bi daf fi bare doole, forte pauvreté. Boo dee service public tey boo soxlaa dara ci nguur da ngay sonn pour am ko. Moo tax nguur gi ñu ngi jéem a def ay projet pour yombal nit ñi ñu mën a am loolu. Boo xoolee nag 89% ñun ci li ñuy am ci alalu réew mi, da ngay jàpp ni lu ci ëpp Dakar lay jóge. Te Dakar ci wàll boobu mi ngi am 0,3% du territoire. Suufu Sénégal boo ko xaajoon 100 xaaj, nga jël benn xaaj bi xaaj ka ñetti xaaj, loolooy Dakar. Te daanaka boo jëlee 25 nit ci 100 nit yu nekk ñu ngi dund biir Dakar. Économie bi yëpp Dakar la. Moo tax Dakar tamit xat na, am na ay problème. Ci wàllu socio-culturel, sur le plan socio-culturel, donc population Sénégal 1976 daanaka 5 millions la woon, 1923 ñi ngi ci 18 millions. Fi mu nekk nii Lu ëpp ci nit ñi ñu ngi ci dëkk yi lañu dëkk, dëkk àll yi kon ñu ngi wéet. Te dëkk àll yi bu ñuy wéet mooy liggéey tamit daanaka dafay parce que liggéey amu fa, nit ñi dañuy bàyyi seen dëkk di ñëw. Boo xoolee sénégalais émigrants yi, sénégalais yi génn, lu ci ëpp ñu ngi toll ci 166 000 contre immigrants yi ñu ngi dugg ci 56 000. Donc liy génn sénégalais yi ñëpp a ngi génn. Gis ngeen fi phénomène gaal yeeg ku nekk ngi tukki, kenn bëggul toog ci réew mi. Donc liy génn ci réew mi moo ëpp liy dugg ci réew mi. Bu ko defee tamit école, bu ñu toogee ñuy bàyyi école dafa bare. Waaw, dañuy wax ni par exemple espérance de vie scolaire 9 ans, ñenn ñi en moyenne bu ñu xoolee ñiy jàng ñëpp xaajale at yi ñuy jàng presque dafay mel ni nit ñi jàng ñu lu ëpp 9 at. Chômage bi tamit bare na, mais ci jigéen ñi la gën a bare que ci góor ñi. Bu dee tamit yaakaaru dund ni sénégalais ñaata at la ñu yaakaar ni mën na ko dund, loolu moom ku ko jàll da ngay jàpp ni bokk nga ci ñu Yàlla taw feexal nga gudd fan. Fii Sénégal ñi ngi ko xayma ci 68 at, 68 ans. Te loolu boo leen ko xoolee daanaka lu ndaw la. Waaw, donc loolu dafa nekk lu ndaw. Bu ko defee tamit ñu am dépendance démographique. Dépendance bi mooy lan? Mooy daanaka 75% ci population bi dañoo dépendant, mooy dañoo wéeru ci kenn. Kon dafa mel ni sëñ bi kenn benn nit buy liggéey ci kër, day mel ni nit kuy liggéey ci kër am salaire, da nga gàddu lu mu néew néew 8 nit. Loolu mooy Sénégal fi mu nekk nii. Nga xam ni képp kuy liggéey di am salaire, 8 nit dinañu wékku sa kaw. Donc loolu tamit kii liggéey moom dong du ko mën a du mën a faj soxla ñëpp. Bu boobaa nag alal ji nan la demee? Des fois nga dégg ñu naan lii ci alal nit waru ko yor Sénégal dafa bare, nan la nit def ba am alal lu toll nii? Dañuy wax ni boo jëlee alalu réew mi, boo jëlee 10% les plus riches ci Sénégal, ñoom ñoo téye 48% du revenu national. Kon boo jëloon nit ñi nga xaaj leen 100 xaaj, 10 nit nga jël 10 nit nga ber leen, nga jël alal réew mi nga xaaj ko 100 xaaj, 10 nit yooyu daanaka genn wàllu alal réew mi ci seen loxo la nekk. Waaw, 10% yi ñoom ñoo yor presque 48% du revenu national. Waaw, kon 10 nit ci 10 nit bu ñu nekkoon 100 nit, da ngay jàpp ni 10 nit yi alalu réew mi ñoom ñoo yor daanaka genn wàll gi. Léegi 90 nit yi des yëpp ñoom ñoo war a séddoo li des ci alalu réew mi. Ñi ëpp ci ñi nga xam ni dañoo néew doole ci àll, ci dëkk kaw yi lañu dëkk. Jeunes yi nag chômage bi fi mu nekk nii jàpp nañ ni 100 jeunes yoo gis 23 yi liggéey yu amuñu liggéey, ay chômeur lañu. Population Sénégal nag risque bi mooy 34% ci population bi ñu ngi am fi mu nekk nii diggante 15 at ak 24 at, nga xam ni seen jàng parewul. Xale yooyu fi mu ne nii amuñu liggéey, ñu bare ci ñoom jànguñu, ñu bare ci ñoom nekkuñu ci formation. Bu dee suñu wàllu jàngin économie éducation, 5% la ñu def ci éducation, waaye li ci nekk tamit mooy jàng bi day sooke. At mu nekk jàng bi du yegg nu mu war a yeggee, examen yi duñ leen def à temps, école du tijji waxtu mu war a tijji, du tëj waxtu mu war a tëj. Tey damay joxe benn exemple, ñu ngi mois de mars, fin mars. Boo demee Dakar université, ñi amoon bac daaw, am na ñi amoon bac daaw ba tey jii jànguñu. Ñi amoon bac juillet ba tey jii 9 mois après leur bac, seen première année mënuñu ko démarrer, parce que université ba léegi ñu ngi def examen yu daaw, deuxième semestre bu daaw moom la ñuy def jamono ji may wax. Waaw, nga imagine toi nga nekk avril 2000, nga nekk presque avril 2025 di def ay examen 2024, examen yoo xam ne yow juillet 2024 nga ko waroon def, da ngay 9 mois nga koy def. Mooy tax xale yi am bac du ñu mën a jàng. Te boo leen xoolee bu ñu duggee avril, mai, juin, juillet, ñeneen war a defaat bac. Waaw, léegi loolu nan lañ koy lijjantee? Muy problème yu nekk ci dëkk bi yu ëpp solo te kenn du ci wax. Waaw, nga xam ni jàng bi te man sax li ma jaaxal, université bi nga xam ne moom léppam internet la, muy UVS, ñoom sax ci seen bopp seen Ci pour démarrer sax dafa am problème. Te ñoom soxlawuñu nit ñi dajaloo, ñoom am nañu plateforme, am nañu yëpp. Donc yooyu tamit dama jàpp ni du ñàkk ni ñu am ay jafe-jafe à leur niveau. Yàlla nag xam lan mooy doon jafe-jafe yi, waaye loolu yëpp jar na ñu xool ko. Ci wàllu faj, ci wàllu santé moom, hôpitaux yi doyul, spécialistes yi doyul. Am na façon spécialiste yoo xam ne da ngay ñëw ci ay dëkk doo ko fa fekk. Donc loolu yëpp dafa nekk yoo xam ne ay problème la. Mais gouvernement bee passé ñi ngi doon def couverture maladie universelle ba ñu bare am nañu assurance. Te wax dëgg Yàlla am na ci ñu bare tamit ñu ngi leen doon bàyyi xel, surtout ci carte des chances boobu, d'égalité des chances, nga xam ne ñu néew doole yeeg ak ñi nga xam ne ndeysaan dañoo am yenn jafe-jafe yi, ñu ngi leen ko doon jéem a defal. Bu dee ci wàllu ndox moom, nee nañ 97% ci nit ñi am nañu ndox. Waaye nag problème bi mooy ndox bi du doon loo xam ne day dem ak a ñëw. Mën nga am ndox tey doo ko am. Waaye Touba moom defe naa buñ ko doon xool du c'est pas le cas. Assainissement tamit des na lu bare loo xam ni amuñu ko ci wàllu assainissement. Am na dëkk yoo xam ne amuñu assainissement, am na koñ yoo xam ne amuñu assainissement. Touba tamit dund na ko. Nawet saa yu ñëwee rek gis ngeen jafe-jafe ji am ci booru jumaa ji ak bi am ci dëkk bi. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ni dafa nekk ay jàngat yoo xam ni dañ ko doon def. Li ñu jàpp ci sénégalais yi nekk bitim réew, ci diaspora bi, toll nañ ci 700 000 sénégalais yu nekk bitim réew. Waaye ñoom ñu ci ëpp 350 000 jëm 400 000 ñi ngi booru tugal, réewu Europe yeeg Amérique, les pays OCDE. Ñeneen ñi ngi tasaare feneen. Waaye ñoom tamit bu ñu nekkee bitim réew, liggéey yu baax duñ ko fa am. Sénégalais yu bari ñu ngi nekk bitim réew, waaye liggéey yu gën a ñàkk solo moom la ñuy liggéey bitim réew. Bu ko defee nag, bon, ñi nga xam ne ñoo fa nekk jàng ba am ay diplôme, ñoom ñooy am chance dugg fa. Mais boo jëlee 100 sénégalais yi nekk bitim réew, xaw ne juróom-ñett ñoo ci am liggéey boo xam ne mën nga ko tuddee liggéey boo xam ni bu décent la. Loolu yëpp dafay nekk loo xam ni lii moo nekkoon loo xam ni ab diagnostic la ci wàllu économie. Ci wàllu social am nañu nag ay risques yu bare yoo xam ni dafay am. Mooy tey dañoo am pression démographique, mooy dëkk yu mag yi nit ñi dañ fay gën a dem, mu nekk ay jafe-jafe. Ñoo am tamit nit ñi di jéem ci dëkk àll, dëkk yi nekk ci wàllu àll bi di dem ci kaw gi, pas ci àll bi, ci kaw gi di dem ci dëkk yële. Bu ko defee tey lu mel ni Dakar, nit ñi dañ fa dajaloo, loyer cher, dund metti fa, feebar yu bare am fa, inondation yooyu di am ba zone yi nga xam ne ndox dafa waroon jaar sax nit ñi dañ fa dem dëkk. Léegi bu ko defee bu fa nit ñi dëkkee, bu taw amee problème am. Tey Dakar am na koñ bu ñuy wax zone de captage, foo zone de captage des eaux. Boo demee fi nga ndox yu taw yëpp fa ñu waroon dajale, nit ñi dëkk nañ fa. Tey da ngay dégg ak koñ yu ñuy wax ay wàqi naan, koo xam ne da nga war a naan wàqin war a naan, nit ñi dem dëkk fa. Donc léegi loolu bu tawee tamit day indi ay jafe-jafe. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni amul urbanisation bu baax. Ñëpp dañoo féete ci wàllu soow bi, waaye wàllu penk bi kenn dëkku fa. Bu ko defee tamit yooyu yëpp dafay indi ay problème. Ñu ëpp ci soow bi lañ dëkkee, Dakar ak lépp loo xam ne jege na Dakar. Waaye boo doon dem lu mel ni Tamba, Kédougou, di jëm zone yooyu, doo fa fekk nit ñu bare. Ci wàllu nag ni ñu yoree réew mi tey tamit dafa am décentralisation, mooy ñu jëloon fexe woon ba gox bu nekk mën a demal boppam. Loolu nag am na ay réformes ñuy defoon, waaye li ci nekk ci jafe-jafe mooy tey gox yi tamit buñ nee Touba dafa war a demal boppam, alal ji Touba war a am pour mën a demal boppam, nguur gi mënu ko ko jox. Bu ko defee mairie bu Touba mën nañ fi nekk tamit, mais amuñu moyen. Donc lu ci nekk dañuy mujj a xaar gouvernement pour mu ñëw di ko def. Te du Touba rek, dëkk yépp la. Donc dëkk yi ressources yi ñu war a am pour développer seen bopp ci wàllu décentralisation développe mënuñu ko am. Donc parce que dañoo am 46 defe naa département bu nekk da nga war a am sa budget, xool yow lan mooy sa priorité nga defal ko sa bopp. Ndax li waa Dakar di soxla bokkut ak li waa Touba di soxla, li waa Touba di soxla bokkut ak li waa Kaolack di soxla. Waaye nag bu fekkee ni yow am kenn ci ñoom amul doole pour mën a defal boppam li mu mën a def, ku nekk da nga koy xaar ci nguur gi ci kaw. Ko nguur gi ci kaw li mu leen di jox barewul. Donc bu ko defee dëkk yi pour mu soppeeku du gaaw. Gannaaw loolu tamit bu ñu xoolee ci wàllu sécurité, pour tënk ko rek ci wàllu sécurité, tey Sénégal am nañu wax dëgg Yàlla, Yàlla def na fi jàmm.
Daaw xëy na waxtu bi xawoon na tar tuuti at yi ci kanam, mais dëkk bu dal la. Waaye nag ba léegi mucc ñu nag ci xew-xew yi. Terrorisme mi ngi suñu wet. Boo leen xoolee dëkk yi wër Sénégal yëpp ci jafe-jafe la ñu nekk, insécurité. Tey fi nekk Mali ñu ngi ci seeni problème, Niger ñu ngi ci seeni problème, Burkina mi ngi ci seeni problème, Guinée Bissau bi ñu nekk élection dina fa am du fa am problème la, Gambie ñu ngi demaat yeneen élection problème la. Boo demee Guinée Conakry ay militaires ñoo fa nekk. Kon ñun daanaka li ñu wër yëpp safara moo ñu wër, ñun rek ñoo ci nekk ci digg bi, safara wër ñu. Donc ñu war a fexe nag ba ku nekk fexe ba jàmm am ci réew mi, ci sa waxin ak sa doxin ak népp nooy mën a doxee ba jàmm booju mën a sax ci réew mi. Bu dee suñu géej yi tamit, géej gi moom dafa kii rek nga xam ne yenn saa ñu ni ay batu nañ fa dugg sàcc li ñuy jël ci suñu jën yeeg yooyu ñëw napp te kenn du leen mën a jàpp, parce que tamit suñu militaires yi am ñu assez de moyens pour mën ko def. Loolu yëpp nag mooy li nga xam ni mooy doon diagnostic bi pour wax rek ci tënk fan la réew mi toll. Bi tableau nag dafay wone lu ci ëpp ñaata la ñuy am ci alal ak ñaata la ñuy dépenser. Damay leen di jox benn exemple rek pour wax leen ni ñun li ñuy dundee moo ëpp li ñuy am. Te loolu xew ci kër yi, kër goo ci dugg Sénégal fii daanaka li ñuy dundee moo ëpp li waa kër gi am. Dañuy dund ñun dañuy wax li tubaab naan dund au-dessus de nos moyens. Sénégalais du dund ci li mu am, day dafa bëgg saa su nekk li mu amul lay xool. Tey bu ñu demee 2019 Sénégal ñi ngi amoon 2900 milliards. Bu ñu dajalee alal réew mi li ñuy jot ci impôt yëpp 2900 milliards la, waaye ñi ngi doon dundee 3400 3500 milliards. 2020 ñi ngi am 2800 milliards moom la ñuy jot. Kon xam nga kon alal bi wàññeeku na, li ñuy dugg li ñuy jot wàññeeku na, mais li ñuy dépensé ñi ngi dépensé 3800 milliards. 2021 ñi ngi am 2966 milliards, ñi ngi dépensé 3880 milliards. 2022 ñi ngi am 3700 milliards moo dugg, waaye ñi ngi dépensé 4884 milliards. 2023 3700 milliards moo dugg, ñi ngi dépensé 4900 milliards. Boo xoolee kon juróomi at yi li dugg ci alal ci Sénégal muy recettes yi 18 000 milliards la, waaye ñi ngi dépensé 21 000 milliards. Kon 3 000 milliards de plus que li ñuy am. Donc loolu tey boo fekkee amoo xaalis boobu fan nga koy dem? Da ngay dem lebi ji. Loolu mooy waral ñu naan il faut ñu lebi ji. Lii nag mooy jàngat bi. Fii laa mën a tënkee jàngat bi, bare na nag ay données, mais bu ma ko tënkee lii mooy situation Sénégal. Léegi nag 2023 ñu tàmbali élection am, nguur gu bees ñëw. Léegi nguur gu bees gi ñoom seen yéene mooy 2024 boole wuñ ko ci seen liggéey, dañ doon wéyal liñ fi bàyyi woon, jéem a defaraat lu joyanti liñ fi mën a joyanti. Léegi nag ñoom juróomi at yii di ñëw fii lañ ñu bëgg a jëmale. Mooy tey Sénégal 2024 la amoon élection, normalement 2029 la amaat élection. Kon président Diomaye dafa def benn plan ni ñu yéen waa Sénégal diggante 2025 ak 2029 fii laa leen bëgg a jëmale. Buñ ko xoolee tey ci loolu yëpp dafa am leen lu am, mooy moom plan wam dafa am ay axe. Mooy dafa ni pour ñu jëm fi ma bëgg ñu jëm, il faut ñu liggéey ba suñu économie mën a dëgër, mën a taxaw, ñu am économie bu am doole. Il faut ñu liggéey ci nit ñi, dégg nga, il faut ñu liggéey tamit ba ñëpp seen àq ñu sàmm ko, ñëpp yem ci wàllu àq. Il faut ñu defaraat réew mi, xoolaat dëkkin bi, defaraat territoire yi. Il faut tamit ñu yooyu yëpp ñu def ko, mais mu am tamit yorin bu sell ci àll réew mi, ak tamit ñun ñëpp ñu engagé wu ci Afrique, ci panafricanisme. Léegi nag moom tableau bi rek ci kaw bu ma xoolee première ligne bi rek mooy tey li ñuy wax kii nan la tudd, le PIB. Jamono ji Sénégal dañuy wax ni bu ñu doon séddale alal ji, ku nekk yaa ngi am 1660 dollars, ni ma leen ko waxoon, bu ñu ko doon séddalee 1660 dollars. Moom nee na nag file juróomi at yéeneem mooy ñu jóge ku nekk 1600 dollars am 2468 dollars.
Donc tey boo jëloon chiffre yi rek, nga jël dollar bi yóbbu ko 600 wala 700, da ngay xam à peu près ñaata la doon ci franc CFA. Lii nag du yéene la. Tey boo jëlee 1600 dollars, damay joxe exemple, nga jël 1660 dollars, boo ko multiplier par 600, mooy tey boo doon séddalee alalu réew mi, dafa mel ni ku nekk 1 million ngay am. Léegi moom nee na fii 5 at dafa bëgg ñu jógee ci 1 million dem ci 1468 dollars. Dafa bëgg boo ko yóbboo ci 600, dafa bëgg ñu jógee ci 1 million dem ci 1 million 400 mille. Donc yéeneem mooy at mu nekk ku nekk sa alal dolleeku ci 5 at yi 80 000, ci mooy alalu réew mi. Donc 400 000 daal la ñu jàpp ni war nañ ko mën a ci 5 at yi war nañu. Du bokkut ak li ñuy wax seen projet. Lii après ba ñu toogee la ñu liggéey, jël ay nit ñu liggéeyal leen ko, parce que avant élection yi dañu woon wax projet, projet, projet. Ba ñëwee ñu ni ah, ndekete projet bi pareewul woon, ñu ngi koy liggéey. Après bañ ko liggéeyee ba pare nag, ci la ñuy doog a am lii. Waaye nag Sénégal doom rek du jàngat, tubaab yi dañuy jàngat, te jàngat bi tubaab yi ñoo ko def lu jiitu élection. Rapport bi, man maa ngi fàttali élection Sénégal mi ngi am 2024, 2023. Rapport bi man laa ko amoon. Rapport bi génnoon na, waaye ñi ko amoon barewul. Ci rapport boobu sax ci 2023 bindoon nañu, ñoom tubaab yi, wax ni Macky Sall ku mu mën a tànn ci élection yi day perte. Ñoom ci rapport bi bindoon nañu wax ni waa Pastef dinañu jël réew mi, mën nañu jël réew mi, waaye bis bu ñu ko jëlee économie Sénégal day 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 jëm suuf. Ci rapport boobu ñoom loolu la ñu waxoon. Tubaab yi ñoom ci seen projection dañ ni économie Sénégal mi ngi dox ak Macky Sall jëm di def nii, day ñàkk élection yi, ku mu tànn ci partem day ñàkk élection yi. Waaye ñii di ñëw, bis bu ñu jëlee réew mi tamit, nañ jàpp ni économie Sénégal du jëm kaw, waaye économie Sénégal day doxinam day wàññeeku. Tubaab yi jàngat daf leen ñor. Ñoom fi mu nekk nii jàngatuñu pour tey, mais dañuy jàngat pour ëllëg. Gis nga fi mu nekk tableau bi dañ lay wax Sénégal 2032. Xam nga gouvernement bi ñoom ñi ngi wax 2029. Tubaab bi ñoom fi mu nekk dañ la naan 2032 sax ñun suñu alal naa ñaata la war a toll. Lii ñoom xayma nañ ko ba pare. Te ñoom dañoo wax ni bu Sénégal liggéeyee, ñoom jàpp nañu ni ñoom li ñu wax ni moom la ñu waroon am, bu fekkoon ni xëy na am nañu ambition, moo ëpp sax lii ñoom ñii ñu yor li ñu dig. Parce que ñii ñu yor ñoom dañu dig ni 2029 2468 dollars la ñuy am. Tubaab yi moom nee nañ bu fekkee liggéey bi jaar na yoon, jaaroon na yoon, Sénégal war na, sénégalais bu nekk waroon na am 2699, 2700 dollars. Donc différence bi mooy 231 dollars. Boo ko defee dafay mel ni buñ ko doon xayma ñun ci wàllu économie, dafay mel ni ñii fi nekk am nañu yéene, waaye seen yéene dafa, seen pas-pas dafa, seen pastéef dafa des daal ci wàllu économie. Ndax fi ñuy yóbbu, fi ñu bëgg a yóbbu ak pétrole bi ñu am ak gaz bi ñu am, wax dëgg Yàlla dafa suufee ak fi ñu war a nekk. Donc seen plan dafa ambitieux wul, waaw, waaye waroon nañu gën a ambitieux ci fànn boobu. Beneen lii mooy tey par exemple li nga xam ni moom mooy gouvernement bi li ñu yéene. Document bi, ku dem ci internet bi di nga ko gis. Ñoom nee nañu fii ak 2000, gouvernement bi nee nañ nag pour sénégalais yi mën a am xaalis boobu ñu dig, il faut gouvernement bi investir ci 5 at yi 12 000 milliards. Mooy 12 000 milliards ñu def ko ci économie bi. Gouvernement bi ñu def 12 000 milliards ci économie bi. 2025 ñu ni il faut ñu def 2100 milliards, 2026 2200 milliards, 2027 ñoom nee nañ bëgg nañu investir 2500 milliards, 2028 bëgg nañu investir 2700 milliards, 2029 bëgg nañu investir 3100 milliards. Waaye nag li ci doy waar, dañu ni nag lii mënuñu ko def tànk lebu ji wuñu xaalis. Te boo leen xoolee tableau bi day wane li ñu war a lebi ji. Li bleu li mooy li ñu war a lebi ji bitim réew, li rouge li mooy li ñuy leb ci biir réew mi. Boo leen xoolee kon daanaka 2023, boo leen xoolee lu xonk li, 2029 dafay gën a bare. Kon li ñu bëgg a leb Boo xoolee ci biir réew mi day gën a bare. Kon ñoom li ñu bëgg mooy wàññi li ñuy leb bitim réew, di gën a leb ci biir réew mi. Loolu lay wone. Léegi nag man dama naan day indi débat bi ñuy wax. Ñoom nee nañu bor bi dafa bare, waruñu woon lebi ji. Waaye ñoom ci seen gis-gisu bopp tamit xam nañ ni li ñu bëgg mënu ko def tant que amuñu ay bor, tant que demuñu lebi ji. Donc fi mu nekk nii te bitim réew li ñu la bëgg a lebal, il faut nga xam tamit nooy wax ak ñoom pour ñu lebal la, ndax mënoo dem di lebi ji ba pare dina xari deret. Waaw, loolu moom mënul nekk. Mënoo dem di leb ji ki ngay leb, ki lay lebal bis bu nekk nga jël wax ko lu la neex. Mënoo tamit di leb ji ki lay war a lebal pour nga defal sa réew, nga ni ko bunt yi ngi fi amoon yëpp dama la koy tëjal. Waaw, yooyu yëpp tamit dafa jar ñi ñi jiite bàyyi ci xel bu baax a baax. Te lii bu ñu ko lebalul, réew mi du mën a yegg ñun fi ñoom fi ñu bëgg mu yegg, ndax dañoo bëgg wàññi lii mooy intérêt yi ñuy fay ci bor yi. 15% la ñuy fay jamono ji ci suñu alal. Nee nañ bëgg nañu wàññi intérêt yi nga xam ni moom la ñuy fay, li ñuy fay dem ba 10%. Kon ñoom 2023 gis nga 15% la ñuy fay bu ñu jëlee suñu alal. Bu ñu ñun saa yu amee téeméeri de ñaar fukki de téeméeri de 100 francs, ñaar fu, donc boo ko xaajee téeméeri xaaj, da ngay jàpp ne alal Sénégal boo ko xaajoon téeméeri xaaj, fi mu nekk nii fukki xaaj yeeg juróom ñeent, fukki xaaj yeeg juróom yi moom ci fay bor la jëm. Waaw, léegi li si des nag moom la ñu war a dundee, moom la ñu war a fayee salaire yi, moom la ñu war a investir, moom la ñu war a defaree école yu bees, moom la ñu war a tabaxee ay hôpitaux ak yooyu. Léegi nag bëgg nañ ko wàññi ba mu dem 10%. Léegi nag plan boo defar da nga war a xool ñaata la lay mënoo ni damay man xam nga yomb na, politicien moom la muy def yomb na, dinaa defar tali yu bees, dinaa defar oto yu bees, dinaa fexe ba ñëpp am alal, mais doo wax mukk lu ci ëpp li nga bëgg a def ñaata moo lay soxla ci xaalis pour nga def ko. Tey lii mooy wane ñoom li ñu bëgg a def fii ak ñeenti at ñaata la ñuy jàpp ni moom la ñuy soxla ci xaalis. Ñoom nee nañ pour ñu def li ñu bëgg il faut ñu am 18 000 milliards. Waaye 18 000 milliards yi ñoom nee nañ nguur gi 11 000 milliards rek la mën a génn ci 18 000 yi. Waaw, léegi yow yaa bëgg a def sa politique ni sama politique 18 000 milliards lay jar, mais 18 000 milliards yi man 11 000 milliards rek laa am. Waaye léegi 7 milliards yi il faut koy wute 7 000 yi. Kon kay 7 000 yi il faut nga dem waxtaan ak ñeneen ñoo xam ni bokkuñu ci réew mi, nga fexe indi leen pour ñu investir. Te ñooñu ñi ngay njëkk a tàmbali mooy da ngay tàmbalee ñi nekk ci réew mi. Nee na ñi nekk ci réew mi dinañ fexe ba secteur privé, mooy entreprise privée yi si nekk, ñu investir 2600 milliards ci nguur gi. Waaye nag ma di leen avertir, président Macky Sall def na fi plan Sénégal émergent, daan xaar investissement ci secteur privé Sénégal, zéro franc la am ci secteur privé. Parce que nit ñi tamit duñu jël seen xaalis di ko jox nguur goo xam ni seen xel dalul ci fi muy jëm ak ñoom. Kon ñoom bu dee hypothèse, parce que lii hypothèse la, hypothèse mooy bu ma amee lii ci xaalis, xaalis bi jóge ci béréb sàngam, jóge ci béréb sàngam, jóge ci béréb sàngam, bu ma ko jëfandikoo dinaa leen yóbbu béréb sàngam. Waa léegi yow comme da nga ni bu ma amee xaalis bu toll ci 18 milliards, 18 000 milliards yi bu ma privé bi joxee 2600 milliards, waa léegi privé bi bu la joxul 2600 milliards, kon kay yow fi mu nekk li nga bëgg doo fa yegg. Ñu ni tamit gannaaw loolu il faut ñu wuti 4300 milliards partenariat public privé, loolu tamit ci privé bi lañ koy jëlee. Kon daanaka 7000 milliards yëpp ci privé bi lañ ko yaakaar. Léegi loolu privé bi bu la joxul 7000 milliards, kon loolu moo ñuy wax ñun ci économie mooy yow li nga bëgg da nga naan man kër gi bëgg naa dundee joxe sama dépense kër 1 million par weer, waaye 1 million yi man daanaka 500 000 laa yor, yeneen 500 000 yi jàpp naa ni sama jarbaat bi nekk Italie dina ma yónnee 200 000, sama tante bi nekk fële dina ma yónnee 100 000, diw sëñ Fallou dina ma baaxee 100 000. Waaw, mais ñooñu bu fekkee ni ñoom dañoo nekk ci gàllankoor ba mën nañu la jox, yow kay fi mu ne ni dund kër gi daanaka dafa c'est hypothétique. Donc lii mooy pour l'instant li nga xam ni moom mooy ñoom seen yéene fii ak 2029. Gannaaw loolu xaalis bi nee nañ nii lañ koy séddale: leneen li 33% yi ci économie la jëm, leneen li ci gouvernance la jëm, leneen ci aménagement 13%, capital humain 35%. Bu ko defee ñu ni économie Sénégal dañoo bëgg fi mu nekk nii mu changer ba nga xam ni Léegi Dakar dootul am 46, day dem ba 36 %. Dëkk yëpp lii lañ leen jox, séddale leen ko. Donc Diourbel dañuy bëgg mu nekk deuxième région en termes d'économie, gannaaw moom ak Thiès ñu tolloo ba léegi économie bi, au lieu Diourbel nekkoon 4 %, Diourbel dem ba 14 %, Thiès jóge 11 % dem 14 %, jóge Dakar jóge 46 % wàcc 36 %. Donc nañ fexe kon wàññi doole Dakar mu dem ci yeneen dëkk yi. Lii yëpp nag dafay waral ay réforme. Réforme yi nag, tant que defuñu ko, li ñu bëgg du am. Il faut nga réformer finance, il faut nga réformer système électoral, il faut nga réformer justice, il faut nga def ay réformes ci wàllu secteur bancaire, il faut nga defar ay réformes ci wàllu suuf ak yooyu yëpp. Donc mënoo def benn politique tant que mënoo réussir sa réforme yi. Te réforme nag, wax dëgg Yàlla, yii yëpp mënuñu ko def ci 4 at ak ci 5 at. Donc yii dafay nekk. Léegi Sénégal nag, daaw lan moo fi xew? Un an yi ñu fi toog ñoom, lan moo fi xew? Ñoom un an yi ñu fi toog, leb nañu. Ñoom bañ fi toogee ba léegi, 2024 rek, ba président toogee 2024, 2024, décembre 2024, leb nañu ñoom 4491 milliards. Voilà. Léegi nag 2025, atum ren ji, ñaata la ñu bëgg a leb? Daaw leb nañu 4491 milliards. 2025 bi, nee nañu ci projection yi bëgg nañu leb, parce que ñoom nee nañ bor yi bare na, dañoo war a bàyyi leb. Waaye nag 2025 il faut ñu leb 4500 milliards. Waaw, 2024 ñoom leb nañu 4491 milliards. 2025 moom la Sénégal leb, gouvernement Sénégal leb, du ma wax ñoom, gouvernement Sénégal leb na 4491 milliards. 2025 bi Sénégal dina leb 4500 milliards. Te dégg ngeen fan yee yëpp ñu ni li ñu leb dafa ëpp. Waaw, parce que déficit bi dañoo jàppoon ni ba fi Macky Sall di jóge, jàppoon nañ ni li ñuy soxla mottali pour suñu dépense mat 840 milliards la. Waaye ñoom ba ñu toogee gis nañ ni 840 milliards du doy, 2300 milliards mooy tax ñu mën a am dépense bu doy. Ren jii nee nañu ci si ñoom li ñu waajal, li ñu bëgg a doxee ci réew mi, suñu dépense dina manqué 1600 milliards. Yooyu yëpp tamit il faut ñu dem lebi ji ko. Léegi bu ko defee nag, na ñëpp xam ni bor yi moom génn guñ ci. Waaw, boo ko defee ñu bàyyi xel loolu bu baax. 2050 am nañu yéene, nee nañu jëlee Sénégalais yi ci 1600 dollars yi, yóbbu ñu ci 4500 dollars. Bëgg nañu Sénégal tamit bokk, ñu am ñetti dëkk yoo xam ne au moins li fay dund dina ëpp 1 million de personnes. Bëgg nañu ñëpp am 2050, fii ak 25 at, ñëpp am ndox bu doy. Bëgg nañu Sénégal yëpp ñu def fa assainissement mu doy. Bëgg nañ ku nekk ñëpp am courant bu doy. Bëgg nañu tamit courant bi wàññeeku. Donc yi ay statistiques la par région. Léegi li ñu bëgg daal jàpp ni mooy defar Sénégal mooy ñëpp jóge ci soow bi dem ci penku bi. Waaw, léegi nag ci jàngat yi yëpp, xam naa ni temps beeg question yi, ci jàngat bi daal, man nag sama xëy na boo jàngatee di nga joxe sa xalaat. Sama xalaat nag dama ko tënk ci lii rek, mooy ndax continuité mooy am wala rupture mooy am. Macky Sall jóge na fi, ndax lim fi nekk, lim fi bàyyi woon mooy continuer wala dañ koy dagg, jël yoon bu bees boo xam ne bokkut ak yoon bi ñu doon jaar. Waaye ni économie di doxee ak ni réew mi tëggee ak Sénégal ni mu bokkee ci àdduna, mu am ñu koy jàppale fu nekk ci àdduna bi, Sénégal mënul imposer, amul doole imposer rupture. Nañ jàpp ni li fi nekkoon moom la ñuy wéyal, politique économique bi fi nekkoon mooy wéy. Waaw, donc bu ñu nee continuité wala rupture, dañ xam ni continuité mooy am. Tey chantier yi mu fi bàyyi woon, ay AIBD, train bi mi ngi jam ñaajo, train bi day dem AIBD. Boo demee AIBD, li seen yéene moo nekkoon yóbbu ko Thiès wala Mbour. Loolu ñoom bu fekkee mën nañ ko def, ñi fi nekk ci loolu la ñuy wéy. Économie bi ni muy doxee, ba xam dañuy bàyyi lépp wala da doon ñu bàyyi lépp, ñoom wane nañu ni foog ñu continuer, foog ñu continuer lépp. Fan la ñuy lebee? Ñañ daan lebal ñoo ñuy lebal, waaye ñañ daan lebal léegi soppeek nañu par rapport ak Sénégal, parce que ba ñu génnee Ñu ni bor bi dañ ko wàññi woon, dañ ko nëbboon. Sénégal léegi kenn wóolutu ko ci lebal ko xaalis, parce que dañ naan ah, li ma am ci bor dafa bare, bu ma leen lebalee xaalis ndax dinañ ma fay. Léegi conséquence bi njëkk a am mooy ñi la doon lebal yëpp dañuy daw, kenn dootu la nangoo lebal. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo am alal di la lebal, ñoom dañ la naan ah, comme léegi yow kenn nangul lebal, ñun donc ñooñ la ñoo la nar a lebal, li ñu lay lebalee day gën a cher, kon bor bi day gën a diis ci suñu économie. Bu dee beneen question bi, souveraineté wala dépendance, da ngay dégg ci wax ji ñu ni Sénégal dañoo war a am souveraineté alimentaire, donc ñun waratuñu jéggaani lekk, waratuñu jéggaani dara, dañoo war a mënal lépp suñu bopp. Amul benn réew ci àddina bu mënal lépp boppam. Loolu slogan la. Képp kuy dem ci làmb gi bu la neexee bàkku, waaye boo duggee ba ñu tëj saako yi di nga xam ni nag sëgg bëre moo fi des. Amérique mooy première puissance ci àddina bi, te ba léegi dafa soxla ñeneen ñi. Sénégal ñun tey boo leen xoolee salle bi yépp, daanaka li fi nekk dañ ko importé. Kon souveraineté mooy nga dem pour nga am souveraineté économique, il faut nga am souveraineté politique. Souveraineté politique dama la yóbbu ci souveraineté économique. Yeneen souveraineté yëpp da ciy décliné wu, monétaire ak yi ñuy wax alimentaire ak yooyu yëpp day ñëw gannaaw. Sénégal ba léegi li ñuy dundee ceeb mënuñu ko bay, la ñuy lekk yëpp dañ koy importer. Léegi nag mën nañ def ay jéego di dem di dem di dem, waaye bu ñu nee dañuy yem lépp dañ koy moomal suñu bopp, mënal ko suñu bopp, loolu moom bu ñu toogoon ba 2050 moom man jàpp naa ni du doon lu mën a am. Amérique bi jiite première puissance ay économique mondiale dafa soxla ñeneen ñi. Xam-xam da ngay soxla boroom xam-xam yu jógee feneen. Tey internet beeg yi yëpp ñuy utiliser, fan la xam-xam bi jógee? Ñun moomuñu ko. Il faut nga jëflanteeg tubaab yi, il faut nga jëflanteeg ñeneen ñi. Donc mënut a ñàkk nga te da ngay li Senghor doon wax, da ngay enraciné wu, tijjeeku. Yow gëmal say valeur, soppil sa doxinu réew, waaye tamit il faut nga tijjeeku ci ñeneen ñi. Te boo tijjeekoo ci ñeneen ñi, da ngay soxla seen xam-xam, da ngay soxla seen ndimbal, da ngay soxla seen alal, da ngay soxla seen lépp. Donc loo ci war a mën a dem jëli ji, demal nga jëli ji ko. Beneen question bi ma posé mooy prospérité ou précarité, ndaxte ñoom dañoo wax Sénégal 2050 sera prospère, mooy réew bu am alal lay doon, ñëpp am alal, ñëpp nekk ci lii. 2050 fii ak 21, 25, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Ah, yàq nañ ni situation bi dina changer, waaye ni ñu jàppee ne lay soppeeku moom tant bu fekkee nii ñuy doxee moom dañuy continuer doxee moom, wax dëgg Yàlla du am. Waaw, suñu dundin dina soppeeku bu leen jàpp, waaye nag ni ñu jàppee ni soppeeku bi dina rëy, mën na fa bañ a yegg. Plan bi ñuy def nii ba xam am na ambitieux na ou pas, jàpp nañ ni plan bi moom waroon nañu am yeneen ambition yu ëpp lii. Donc yii yëpp dafa nekk yoo xam ni bu fekkee def nañu diagnostic, wax nañu perspective yi, fan lañ jëm. Léegi nag solution lan la ñu war a def? Ah, man li may wax rek mooy réew bu tollee fenn fi, président ni réew mi dafa nekk en ruine, premier ministre génne réew mi dafa nekk en ruine. Réew bu nekk en ruine mooy réew boo xam ne daal daanaka dara nekku fi, yëpp toj na, dañ ko war a liiwaat, defaraat, dara baaxu fi. Loolu la ñuy wax rek ruine daanaka. Damaa jàpp ni bu réew nekkee en ruine, dëgg la ñoom ñoo gagné élection yi, waaye am na boroomi xam-xam, ay sénégalais ak ñu dul sénégalais, ñu nekk fii ak nekk bitim réew, te man ñu xelal, man ñu jàppale. Nañ leen am ñoom woyof dem jëli ji ñi am expérience, expertise, ñu ñëw teg leen seen wet, ñu leen di laaj xalaat, ñu leen di xelal. Parce que ay xale lañu, ay jeunes lañu, amuñu expérience, amuñu expertise bi war. Te ñoom dong bu ñu naree dem ci seen ni ñu gisee ni noonu la àddina di doxee, mën nañu suñu doxin mën na yéex. Waxuma duñ ci am ndam de, mais mën na yéex. Waaye nañ seet sénégalais yi nga xam ne yépp am nañu xam-xam, bu ñu seet parti politique bu ñuy bokk, bu ñu seet ba xam mas nañu ànd ak Macky Sall wala déet. Comme ñoom ne dañoo bëgg lu jub, ñoom nañu toog fa xaalis ba nekk, fexe ba xaalis léegi buy génne te ñu xool fu muy dugg. Waaye nag xalaat ak xam-xam fu mu mën a nekk ca àddina nañ ko jëli, ñu am humilité, ñu déglu, ñu seet ñi xarañ, ñu indi leen, ñu génne ñu ci situation bi. Ndax ab réew moom, ab bâtiment bu fekkee ni dafay waaj a daanu moom, Defe naa yow boo koy liggéeyluwaat, war nga seeti maçon bu am expérience, waaye doo seeti manœuvre boo xam ne moom tibb suuf rek la daan def, nga ni ko kaay defaral ma bâtiment bi. Xam naa ni maa ngi jégalu ci kàddu gi, ñu doon ko tënk rek ci loolu, di sant ñëpp, di tuubal ñëpp tamit, di sant suñu wëllëre yëpp, sëñ Xaadim Dia mi yegg si léegi jóge Dakar, kay siyaar ak ñëpp incha Allah. Maa ngi jégalu bu baax sëñ Basiru, di leen sant bu baax a baax. Jërëjëf sëñ bi, boo amee ay laaj xëy na ak commentaire incha Allah.
Jërëjëf sëñ Issa ci waxtaan bi, macha Allah, am na solo lool ci ni nga xam ne lañ ko doon séentoo. Wax fi loo xam ne it xam-xam bu leer la, bu tegu ci lépp, mu chiffré ko, daté ko comme ni mu ko waxee, jëlee ko ci ay sources yoo xam ne foofu la ko dajalee. Li mu doon wax nag nekk xam-xam bu xóot loolu, waaye ci ni mu ko doon waxee leer ba nga xam ne ku koy dégg sax da ngay jàpp ne kii de daa toog di wax noonu rek, parce que da nga koy jekk lool, te fekk li muy wax xam-xam bu kawe lool la, waaye ci ni mu ko doon gaaralee moo tax leer na lool, macha Allah. Te jàpp naa ne mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun jëriñu nañ ci bu baax a baax a baax. Waxtaan wi nag xëy na ci li mu ko tënk rek mooy leeral Sénégal, li ñuy wax économie Sénégal ci naka la juddoo, fa mu jaar ca Senghor ak jafe-jafe ya fi amoon ba ni Abdou Diouf ñëwee, Abdoulaye Wade ñëw ak Macky Sall, ba ñu demaat ba amaat nguur gu bees goo xam ne ñëwaat na, amaat beneen gis-gis wala beneen xalaat ak yéene ji nga xam ne moom la ñu am ak lim ci gaaral lépp ak yi nga xam ne mooy ay jàngat wala ay seetlu yu mu ci am moom yu mën a nekk ay gàllankoor ak lam ci gis ci ay solution yoo xam ne jàpp na ne suñ ko defee xëy na mën naa am coppite gi ñu namm ci économie boobu, mën nañ ci am ndam. Jàpp naa ne suma loolu daal mooy li nga xam ne xëy na noonu la tënkee waxtaan wi. Kon yàlla na Yàlla fay la te gën laa dëgëral te gën a leeral xam-xam bi ba ñu gën cee mën a gën a jëriñu baax a baax. Am na nag ay laaj yu fi nekk yoo xam ne dafa am yu français. Ah, kon baax na, kon ñu bàyyi sëñ bi mu jàllale yu français yi, su paree ñu jël yu arab yi incha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou ci modération bu am solo boobu. Di profité rek di sant bu baax a baax sëñ professeur Issa Gueye ci conférence bu am solo bi mu indiloon tey. Mu mel ni xam naa importance bi xaw naa yaatu loolu ba laaj yi xaw naa bari lool lool lool, mais xam naa dañ ci jël yenn rek. Kii de laaj mu ne: comment le gouvernement prévoit-il de réduire le déficit budgétaire?
Xanaa may tontu tontu yu gaaw rek.
Waaw.
Fi mu nekk nii ñoom ci seen gouvernement bi, ci li ñu jàpp ñoom pour réduire déficit budgétaire bi mooy dañoo jàpp ni dañu doon yombal ay société, da leen defal ay exonération fiscale. Mooy tey société bu doon ñëw wala investir Sénégal, pour mu investir, comme dafay indi alalam di fi recruter ay Sénégalais, gouvernement bu nekk day yombal société buy ñëw réewam ay conditions ba ni la at yii di ñëw mën naa la baal impôt yi nga waroon fay, ndax yaa ngi jël samay nit ñuy liggéey, yaa ngi defar sama réew, yaa ngi def dara ci sama réew. Ñoom nag dañoo jàpp ni dañoo war a dindi yooyu exonération yooyu. Benn, buñ ko dindee danañ fa jëlee xaalis. Beneen bi, jàpp nañ ni Sénégalais yi fayuñu impôt. Fi mu nekk nii dinañ tàmbali yaatal assiette fiscale bi, mooy képp ko daawuloon fay impôt léegi dinañ la fayeeku impôt, nga xam ne bu boobaa day yokk impôt yi. Boo dindee exonération, yokk assiette fiscale, nga yokk impôt yi. Léegi droit yeeg yooyu bu na ni ci xaar tamit prix, yenn prix yi yokk, ndax tey fi mu nekk FMI jaar nañ fi fan yi, dëggaluñu nag ñoom, waxuñu parce que nit ñi waxee waaw dañoo jël 40, dañoo sàcc nangami milliards. FMI waxul loolu, dañu ne daal bor bi am na luñ leen ci déclaré wul woon, te loolu ci comptabilité sax am na ci ñun ñuy liggéey ci comptabilité, loolu day am nit di nga def benn dépense tey mais déclaré ko déwén wala dara, parce que dafay tax nga assainir sa finance publique. Donc loolu daal yaakaar nañ ko ak tirer ñoom la ñuy wax les ressources internes, Nañ fexe ba xaalis bi ëpp nay ñëwee biir Sénégal, ñu wàññi importation yi. Bu ko defee loolu dina wàññi déficit bi. Ci yooyu ci ay éléments la.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii ba day laaj mu ne lan moo war a saafara ndóol gi ak ban taxawaay la ci gouvernement bi am?
Bon, ndóol gi saafara ko mooy ñu tàmbali ku nekk ci kër yi, ñu tàmbali ko ci kër yi. Dépendance bi dafa bare, kenn mooy liggéey gàddu ñëpp. Dañ fexe ba ku nekk wut loo def, wut activité boo def. Waaw, ku nekk tamit wax dëgg Yàlla ma metti na ci borom kër yi, metti na ci suñu yaay yi ak suñu papa yi. Donc na ku nekk jéem a wut activité boo def. Gouvernement mënul jox liggéey ñëpp, mais entrepreneuriat mi ngi fi, ku nekk na nga jéem a yëngu ci dara. Te tamit ñu wàññi bëgg-bëgg yi. Loolu tamit day tax daal yaakaar naa ni buntu la yoo xam ne ñu tàmbalee ci loolu.
Waa kay, jërëjëf ci leeral yooyu. Kii ba day laaj mu ne ndax dund gi dina mën a wàññeeku?
Bon, ba xam dina mën a wàññeeku.
Waa, af ki ndóol bi toll, ndóol gi toll.
Waaw, dund ji mën na wàññeeku. Ñun am nañu suuf, am nañu ndox, am nañu jant, am nañu xale yu mën a liggéey. Nañ fexe nit ñi liggéey rek. Tey bu nit ñi liggéey li ñuy soxla ñu di ko bay, wax dëgg Yàlla tey dund gi dina wàññeeku. Mais boo demee jënd ji bitim réew, ñëw bëgg koo indi ba fii, fayal ko transport, fayal ko lépp, jaay ci teg ci bénéfice, day tax lu bare mën na cher. Nañ tàmbali ci développer agriculture bi, pas ci ay slogan ak ay wax, parce que ren gouvernement bi dégg naa leen ñu doon bàkku li ñuy def ci bay bi mas ñu ko def, waaye bay ba léegi nag mu ñu génnee résultat yi, parce que résultat yi tamit baaxul niñ ko yaakaaree woon. Waaw, donc man daal li may wax lépp ci xam-xam lañ koy teg, lépp du parax paraxi, du njëkkante. Wàllu bay nañ seet ñi ci am xam-xam, ñu ànd ak ñoom balaa ñu ci def alal, ñu wax leen lan la ñu war a bay, fan lañ koy bayee, nan lañ koy bayee, jàppale nit ñi. Lépp luñ ci war a def ñu def ko. Mais loo mën a génne ci alal te xam-xam bi ko war a lay taay nekku fa tamit, alal ja day sànku rek. Waaw, nañ fexe ñu bay li ñuy dundee, ñu fexe luñ ci mën rek. Après loolu dina wàññi dund gi.
Ok, jërëjëf ci leeral yooyu. Kii bu dee day laaj mu ne bu ñu sukkandikoo ci pétrole bi ak gaz bi, est-ce que bor bi dina mën a wàññeeku fii ak 2050?
Pétrole bi liñ ci am barewul. Pétrole bi wax dëgg Yàlla def naa 3 at yi Sénégal li ñu ci am du passé 150 milliards. Te ñëpp jàpp nañ ni pétrole bi moom ñu ngi doon trañ kenn sax naan kon moo jël suñu 400 000, waaye nag wax dëgg Yàlla liñ ci am moom du toll foofu. Te pétrole bi benn danger da ci nekk ak gaz bi. Pétrole bi bitim réew nga koy jaay, ki nga koy jaay prix yi day yéeg ak a wàcc. Kon yow tey bu tant que prix yaa ngi yéeg daf lay arranger, mais boo jëlee sa économie dépendre que ci pétrole, bu prix yi wàccee rek li nga ci doon am dootoo ko amati. Donc te prix yi mi ngi dépendre ci économie internationale. Tey bu ay guerre amee au niveau international wala dollar bi wàcc, yooyu yëpp day impacter ci sa pétrole. Tey boo jaay sa pétrole 100 dollars, damay joxe benn exemple, boo jaay sa pétrole 100 dollars, dollar bi bu nekkee 600, si 60 000 ngay jaay benn baril de pétrole. Mais bu dollar bi wàccee jógee 600 dem 400, benn baril bi nga doon jaayee 100 dollars, 40 000 nga ci am. Kon yow 20 000 yi nga waroon am ci loolu pour fajee ko dara, perte nga ko. Donc nañ moytu dépendance pétrole bi, moytu dépendance ci gaz bi. Nañ fexe économie boo xam ne du dépendre ci pétrole, du dépendre ci gaz, mais ñu développer yeneen secteurs yoo xam ni mooy tax ñun pétrole bi ak gaz bi, comme maîtriser wuñu prix yi, du ñu impacté.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii ba tey day laaj mu ne comment le gouvernement compte-t-il gérer les subventions énergétiques tout en protégeant les populations vulnérables?
Ah, loolu dina jafe de, parce que après mission wu FMI bi, FMI ci condition yi muy posé Sénégal dina ci bokk ñu dindi subvention. Sénégal mi ngi subventionné électricité bi pour 600 milliards la ñu jox subvention Sénélec. Donc subvention boobu bu ñu ko génnee, ku nekk di nga fay sa facture courant, boo moytul dina doubler wala mu tripler. Carburant bi dina yokk, te bis bu carburant yokkoo, transport yokku, transport bu yokkoo lépp ay yokk, mburoog yëpp ay yokk. Parce que nit ki mënoo ko ni dama yokk essence ba pare ni ko transporteur buy transporter day yokk prix am. Ah, boo ki jënd marchandise indi ko ba Touba, boo buñ koy fayee ko yokk transport, mu yokk prix bi, ménage yi ñooy sonn. Donc loolu moom xanaa ñuy jéem a bañ wut yeneen source, waaye jamono ji daal yaakaaruma. Président mi ngi avertir ñoom, wax dëgg Yàlla ñi ngi avertir nit ñi, parce que wax nañ benn expression Y a pas beaucoup de marge de manœuvre, nii lañ ko waxee, mooy amuñu daal pexe yu bare yu ñu mën a def. Léegi nag lépp lu dal suñu kaw, ñu ngi ñuy waajal bopp ba léegi pour wax ñu ni luy dal suñu kaw tamit na ngeen xam ni jógewul ci ñun, ñee ñoo fi bàyyi woon bor bu bare, léegi lii dañu ko imposer, naka ñëpp muñ. Te conséquences yi xamuñu fan la jëm. Man damay wax dëgg, man nañ dem sax ba un jour France ak guerre Ukraine bii bu jeexee, Europe bu économie yëpp daanoom, mën nañ sax dévaluer euro bi. Waaw, loolu daal ñu ngi ci loxo Yàlla daal fi mu nekk nii.
Loolu dana waar moom. Kii ba day laaj mu ne yow sa xalaat ci ndax am nga yaakaar ci gouvernement bu bees bi?
Am naa yaakaar, parce que yaakaar bi mooy gis naa ni ñu ngi wax li ñuy wax mooy nañu jubal, te loolu dafa war ñëpp. Ñu ngi wax nañu jubbanti, te loolu dafa baax. Ñu ngi wax lan jub nañ jub na ñëpp jub, te loolu mooy l'islam. Waaye l'islam rek du réew, te tamit beneen du économie. Ni li ñuy wax noonu, principe yooyu bokkut ak gestion économie. Ba pare loolu yëpp ñu ngi koy wax, waaye man dama gis ni ba léegi li ñu war a def, sentir ma ñoom ci seen bopp ñu def ko. Ndax boo nee réew mi metti na, nga ni waa réew mi nañu muñ, li ngeen man, li ma leen waroon jox mënatuma ko, muñal leen ma. Yow yaa war a fexe wàññi yow sa doxin, sa dundin. Te man gis ma président wàññi caisse noire am, gis ma mu wàññi ay avantage am, premier ministre wàññiwul ay avantage am, ministre de assemblée nationale wàññiwuñu avantage yi. Léegi man dama jàpp ni privilège yi kenn wàññiwu ko, mais les privilégiés moom la ñu changé. Waaw, dafa am privilège, am privilégié. Privilège mooy li ngay jox nit ñi. Privilège yi moom ñoom ñi ngi ko téye ba léegi. Privilégié yi ñi ko daan am ñoom la ñu soppi. Moo tax ñu soppi ministre yu bees, directeur yu bees, PCA yu bees, di nommé yu bees. Waaye nag la ñuy waroon a wàññi ci dundinu état bi, wàññi agence yi amul njëriñ, wàññi ñoom yenn yi nga xam ne amul njëriñ, dañ ko nañ def, defuñu ko. Waaw, man daal jàpp naa ni tamit loolu dafa jar a xool. Boo ne nit ñi nañu muñ, yow tamit jàpp naa ni yow yaa war a joxe exemple. Donc moo tax am naa yaakaar ni waaye ci kaw ñu nangu nekk ni am na expérience boo xam ne amuñu ko, nañ dem seeti ñi am expérience ñu jàppale leen. Du nommer leen ay ministre wala dara, mais président war na am une équipe économique ci wetam. Domaine bu ne war na am ay spécialistes yoo xam ne ñoo ko wër. Dañuy wax président day am ay conseillers, mais dafa war am conseil économique permanent. De grands professeurs ñu ngi fii Sénégal, nekk fii ay économistes. Boo demee université fee fekk leen fa, ah ñoom ñëpp ngi fi, bëgg nañu réew mi, ay patriotes lañu. Bu ñu xool ni dañoo juboo woon ak Macky Sall wala lii, déedéet, ni leen indi ñu liggéeyal réew, ñu liggéeyal réew mi. Man daal sama yaakaar mi ngi ci loolu, ni ñoom bëgg nañu jubal, am nañu, jàpp naa ni seen xol laab na, ndax loolu rek laa mën a wax. Waaye nag dafa doyul, xam-xam da ci mën a ànd. Xam-xam bi nag jàpp naa ni am na loo xam ne ñoom des na ci ñoom, nañ ko wuti ji.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii bi day laaj moo dafa dégg ci sa biir wax nga ne tubaab bi dañoo waxoon ne Macky Sall bu fi jógee économie bi day daanu, ne loolu la bëgg nga indi ko ci ay leeral.
Loolu ay think tank, àddina dafa am ñoo xam ne ay groupe yoo xam ne ay groupe de réflexion la ñu, ay borom xam-xam yoo xam ne dañu daje di xalaat ci àddina fan la jëm, réew bu nekk fan la jëm. Ñoom ci seen jàngatu bopp la ñu de waxoon ni waxoon dañu ni économie bi dafay kii nan la tudd, bu dee daanu laaju bu xëy na dafa fort, mais économie bi rythme bi mu doon yéegee day wàcc. Waaw, ma gën ko leeralee noonu bokk, dégg nga, économie bi rythme bi mu doon avancé, croissance bi ñu doon am day wàññeeku. Ren ji croissance bi dina yokk, dina yokk lu bare. Li koy waral mooy Sénégal amul woon pétrole. Léegi daaw la ñu commencé jaay pétrole, daaw 3 weer lañu jaay pétrole, xaw ma ñeent, dégg nga. Donc li ñu jaay ci pétrole day yokk ci alalu réew mi, donc day feeñ. Mais ren ji 2025 dañuy jaay pétrole janvier ba décembre, 12 weer yi li nga am ci pétrole day yokk sa économie. Ñëpp ji ñëpp ni économie baa ngi dox, mais déwén fi nga nekkoon dootoo li nga yokkoon ren doo ko mën a yokk déwén. Dafa mel ni tey kuy fayeeku 100 000, sëñ Fallou, ngay fayeeku 100 000, weer wii di ñëw ñu yokkal la 50 000. Xam nga kon boo xoolee, boo xaymaa weer bi nga jógee ak weer bi, Li ñu la yokkal bare na. Mais weer bi ci topp duñ la yokkalaat 50 000, parce que 50 000 yokkal nañ la ko ba pare. Donc économie Sénégal 2025 croissance bu mag lay def, mais 2026 dootuñu amaat croissance boobu. Donc nag waaye politiciens yi dinañ ndamoo croissance bi, nañ ko xaar foofu.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii bi tey day laaj mu ne comme yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllu économie, mu ne ban xalaat nga am ci dette publique bi?
Ah, dette publique daal, man damaa jàpp ni dette bi, li ñu mën a wax, bor kenn du ko fay ci at. Bor bi ñu fi fekk, bu ñu nee 18 000 milliards la tamit, du bor bu ñuy fay ci at. Bor la boo xam ne dañ koy fay ci lu gudd gudd. Donc ñun dañuy jaawale ñaari mbir, flux ak stock. Stock mooy li nga xam ne da nga ko fi fekk. Tey xaalis bu ñu la nee ñaata nga yor ci xaalis, boo nee yor naa 2000, loolu stock la. Mooy tey bor bi, bu ñu nee ñaata la bor bi toll, dañu naan 18 000 la, dégg nga? Waaye tey dama lay jox benn xayma, sëñ Fallou. Tey bu fekkee bor bi 18 000 dollars la, nga war ko fay 18 000 milliards, nga war ko fay ci 5 at. Kon yow du at mi 18 000 ngay fay, kon da ngay mel ne at mu nekk 3 000, 3 000, 3 000 ngay fay. Mais yow at mi ngay fay 3 000, yow sa économie mi ngi nekk 18 000, beneen at bi 18 000, beneen at bi 18 000. Donc ci 5 at yaa ngi fay 18 000 milliards ci bor, mais ci 5 at bi di nga am 90 000 milliards. Buñ ko xoolee noonu, kon day changer débat bi.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii bu dee de laaj mu ne quel est l'état de revenu du port autonome de Dakar?
Port autonome de Dakar, benn débat da cee am. Awma seen état financier, waaye li ma ci xam mooy lenn: ANSD, ñi nga xam ñoo yor Agence nationale de statistique, nga xam ne moom la ñu gën a yor moom ci données yu fiable, nee na activité port dafa wàcc. Gis nañ fa ñu bare ñuñ fa dàqee. Gis nañ ni nee nañu activité bi dafa wàcc. Gis naa ni directeur bi génn na ni moom loolu ñuy wax ni activité dafa wàcc nekkul, activité dafa yokku. Man nag li ma ci tiital lenn dong la: at yi ñëpp ñu ngi màbbal lu bare ci réew mi. Màbbalal nañ fi justice ba justice léegi amatul benn doole. Màbbal nañ fi li ñuy wax état. Léegi nag ñi ngi màbbal nag statistiques yi. Te bu ñu demee ba ñi ñëw jox statistique, nga xam ñoo ñuy xayma suñu économie, bu ñu nee li ñuy wax du dëgg, parce que directeur bi bu nee li ñuy wax amul, kon nag problème day am. Ndax ñun ñi ñu yaakaar di leen jox suñu xaalis pour ñu jox ñu ay données yu baax, bu fekkee ñoom mënuñu ñu jox données yu baax, problème day am. Moo ñu dal ci rapport Cour des comptes bi, parce que Cour des comptes bu fekkee dañ ni rapport bi bu ñu li ñu waxoon baaxul, wedd nañ seen bopp, kon kay fi mu nekk nii li des ci réew mi bareetul.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii ba tey da laaj mu ne quelle est l'ambition du gouvernement par rapport au fer qu'il y a eu?
Au
Fer.
Au fer. Fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, côté boobu xamaguma ci benn orientation buñ ci wala benn mesure buñ ci jëlagum. Moo tax mënuma ci tontu daal.
Jërëjëf ci leeral boobu mu solo. Kii ba day laaj ba tey mu ne pourquoi le Sénégal tient-il à raffiner lui-même son pétrole?
Waaw, parce que boo raffiné sa pétrole day tax du soxla di dem bitim réew ñu koy raffiner waat, ñu la koy indilaat. Waaye nag mais boo nee da ngay raffiner tamit, na fekk nga am capacité de stockage bu bare ba nga mën a raffiner lu bare bare bare. Man dama jàpp ni xëy na ci foofu il faut ñu liggéey ci capacité de stockage yi, il faut ñu liggéey ci investissement yi ba nga xam ni dinañ mën a raffiner. Comme tàmbali nañ ko rek, wax dëgg Yàlla, jéego la boo xam ne ñu ngi koy rafetlu. Waaye boo raffiné lu ndaw loo xam ne tamit daanaka du li muy indi ci sa marché barewul. Donc jéego la, waaye nag mën nañ teg yeneen jéego daal ba Petrosen am assez de moyens ak SAR, ñoom ñëpp ñu am assez de moyens pour mën a def raffinage bi ñu soxla.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii bi day laaj mu ne quelle est l'importance de l'intelligence artificielle au Sénégal au-delà de 10 ans dans l'économie du Sénégal?
Intelligence artificielle, comme ni ñuy wax rek, xam-xam dafa avancé lu bare ci àddina tamit day avancé. Moom laay wax, souveraineté boobu ñu bëgg, amuñu, mënuñu ko am, parce que da ngay soxla ñeneen ñi. Léegi nag intelligence artificielle, buñ ko utiliser diñ ko war a utiliser, mën nañu dimbali ci lu bare ci lu ñu mën développer suñu économie. Mais tamit am na ci loo xam ne buñ ko toppee dëkk tubaab yi fa lañ jëm, mooy intelligence artificielle dina fa yàq liggéey yu bare yoo xam ne ni da ko daan def, mën nañ ko supprimer, intelligence artificielle di ko def.
Waaye dina créer yeneen façon liggéey yu bees yoo xam ne amu fi woon. Kon léegi foofu Sénégal li mu ci mën a bénéficier wu mooy nañ changer formation yi, nañ xool ñu former xale yi, seen formation dëppook li àddina soxla. Waaye fii ba léegi suñu système éducation dafa obsolète daal. Waaw, nañ changer système éducation bi, changer programme yi, tàmbalee primaire, xool xale yi lan lañ leen di jàngal, nañ leen lañ koy jàngalee, ba ñoom tamit fu àddina xam-xam toll ñu mën a am xam-xam boobu man cee dem.
Ok, jërëjëf sëñ Issa. Xam naa laaj yu ma fa kii woon ci, xam naa di leen fàttali rek ne ñu ngi doon waxtaane ci économie sénégalaise, situation actuelle et perspective. Ki ñu ko doon defal nekk professeur Issa Gueye. Xam naa ñu jox modérateur bi kàddu gi, bu ko defee mu jàllale yeneen question yi, ñu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou, mais dafa mel ni question yi ci bëri yi ñëw fi moom jaar na ci, yaakaar naa du jar kiyaat. Xëy na benn rek mooy comme li nga wax ne fi nga xam ne fi la économie réew mi toll ak nguur gi nga xam ne moo fi nekk ak plan yi ñu teg ak yi ñu ci am ci ay yaakaar ak li nga xam ne ñoom ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi ci fi ñu jëm. Kon Sénégalais ñoom lan mooy seen warugar pour mën a dékku loolu nga xam ne moom la ñuy séentu te mën naa am dina metti ci ñoom?
Man daal suñu war ñun ñëpp tàmbalee ci man mooy ñun ñëpp ñu jàppale leen. Waaw, ñun ñëpp ñu jàppale leen lu ñu mën, ñu ñaanal leen lu ñu mën, ñu taxawu leen lu ñu mën. Ñun tamit ku nekk jéem ci sa wàll loo mën a def ci lu jëmale réew mi kanam nga def ko, ndax ñun ñëpp bokk réew mi. Bu réew mi neexee dina neex ci ñun, waaye ci ñoom lay gën a neex, ndax ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ñoom ñoo tiim alal ji. Waaye bis bu réew bi méttee, ñoom ñii duñ ñoom liñ koy yëg du bare, ñun ñii ñoo koy gën a yëg. Waaw, man nag foofu sama position foofu la. Man comme maa ngi ci peuple bi, bu méttee peuple bee koy yëg, waaye ñi ci kaw ñoom ñu ngi am seen ay avantages, ñu ngi am seen yëpp. Ñoom seen dund sax au moins day changer, ndax ñoom opposition lañ nekk, léegi ñu ngi pouvoir. Ku ci amul woon kër di nga am kër, ku ci amul woon xaalis di nga am xaalis, ku ci amul woon lu bare léegi di nga ko am, parce que sa salaire dina yokku, say avantage dina yokku. Waaw, daal li may wax mooy nañ leen jàppale, ñu jàppale suñu réew, fonk suñu réew, am patriotisme, bëgg suñu réew. Mais tamit li ñuy gëmloo, bëgg ñu jaxase suñu biir système anti système nangam nangam yooyu, wax dëgg Yàlla yooyu yëpp ñu tegee ko fee te ñu jublu ci liggéey. Ñoom ñooy wax benn terme focus, kon nañu focus ci liggéey ak lu jëmale réew mi kanam. Te tamit ñu fexe ba fépp lu baax fu mu mën na nekk, ñu xam la ka fa war a jëlee, ñu dem jëlee ko indi ko ci réew mi. Ab njiitu réew ak ab borom kër rek yam, da ngay wuti ji indi jox sa njaboot séddale te war cee gën a néewle. Bu ñu nekkee ci logique boobu rek, jàpp naa ni te ñu am yërmande ci nit ñi, ñu yërëm nit ñi, xam ni dëkk bi metti na, xam ni tamit wax dëgg Yàlla ku nekk sentir na économie bi dellu na gannaaw, gor yi sonn nañu, ñi nga xam ni daawu ñoon ñaan, daawu ñu leb, daawu ñu am yenn problème ay ordonnance ak ay yenn problème yi ñoo ko commencé am, te ñooñu masuñu sàcc xaalisu gouvernement, parce que économie bi moo doxul. Nañ fexe doxal économie bi ba lépp dellu si ci jàmm. Maa ngi jéggalu comme question bu mujj bi.
Waaw, foog naa loolu mooy ci parce que yi des yëpp presque daanaka soriwut yooyu.
Voilà. Baax na, jërëjëf. Kon sëñ Fallou, ñu ngi sant bu baax, di jéggalu, di tuub lépp lu fi dëng, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf professeur Issa Gueye ci conférence bu am solo bu ngi indiloon tey. Di la sant bu baax ci turu commission bi nga xam ne ñoo jiite liggéey fii, di sant sëñ Fallou mi doon modéré jotaay bi, di sant sëñ Fallou mi doon modéré jotaay bi. Comme niñ ko waxee woon rek, mi mel ni tey waxtaan nañ ko darajaale woon fondation ànd liggéeyal Soxna Jaara Bousso, tam nekk Jantu Mahwa, te ki ko jiite nekk sëñ Mamour Mbacke. Ki wax ci seen kàddu nag nekk sëñ Cheikh Mbacke Lo. Xam naa moom lañ jox kàddu gi, bu ko defee mu indi lu gàtt rek, bu ko defee wax julli daa jot. Kon Cheikh, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar. Ñëwoon rek di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci darajaal ji nga xamante ne bi darajaal nañu ko bis bi, ñunu waa fondation ànd liggéeyal Soxna Jaaratullaahi Buso. Di wax rek ci kàddu ki nga xam ne moo jiite fondation bi di sëriñ Mamor Mbàkke.
Bala ñoo xuus rek, dañuy siyaar bu baax a baax xalifa général Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk xalifa yoon bi, di ko ñaanal sunu boroom guddal aw fanam ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, sunu boroom dolli ko kàttan ak tawféex ba mu yeggale ko. Di siyaar itam Sëriñ Moustapha Jatara mi nga xam ne moo jiite daara ji ñu koy wax daara yi kaamil, di ko ñaanal sunu boroom guddal fanam moom itam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool ci barab bi. Di siyaar bu baax ki nga xam ne tamit moo jiite comité scientifique bi nga xam ne ci njiital Sëriñ Basiiru Jatara. Di nuyu bu baax tamit conférencier bi nga xamante ni moom la ñuy wax professeur Sëriñ Xiisa Guèye, ci thème bu am solo bi nga xam ne gaaral na ko fi, mu traité ko traité bu am solo, muy économie Sénégal. Mooy ku ne xam ne situation yi nga xam ne toll nañ ko fi, mu nekk thème bu am solo, mu traité ko traité bu jàll lool. Di siyaar bu baax modérateur bi nga xam ne moom la peggool. Ku ne xam ne di moom taxliq bi ma ci def rek mooy Sénégal fi mu toll dafa toll ci ay situation yoo xamante ne bi maanaam jégg na doyoo ci wàllum économie bi. Lenn nag warulu ko lu dul nin sàgganee àll yu yaatu yi nga xam ne am nañ ko. Ku ne xam ne Sénégal dafa am lu jafe loo xam ne réew yu bari amuñu ko, te Sénégal da cee am da ko am ba mu doy sëkk, te mënuñoo fexe ba développé loolu. Loolu nag boo xoolee mboolem njiit yi fi jaar yépp, kenn ku ne ñëw na def li muy def jóge fi. Te bu ñuy lim Sénégal, réew yi nga xam ne ñoo gën a ndéel, ñoo gën a ndóol, du ne Sénégal moo ci jël première, waaye dañ naan moo ci gën a suufe. Te loolu nag maanaam jot na Sénégal génn ci tolof tolof yooyu noonu. Te pour mu génn ci nag, faaw li nga xamante ne mooy wàllum mbay mi, mooy àll yu yaatu yi ñu fonk ko, xàll àll yi di bay, tey ndaw ñi tamit nangoo bay, tey njiit yi, suñu njiiti réew yi di gestu ndaw ñi, ndax ci bëgg nañoo liggéey, di leen gestu. Kenn ku nekk tamit bañ a xeeb xam-xamu kenn, ñu boole xalaat yi ak xam-xam yi ak doole yi. Loolu suñ ko defee rek, Sénégal mën naa génn ci nangameel réew yooyu nga xamante ne bii nii ñoo gën a ndóol. Bu loolu jàllee nag, ma ñëw ci sunu programme ñun waa fondation Ànd Liggéeyal Soxna Jaara Buso. Fondation bi nag, ku ne xam ne dañ koo sos ngir liggéeyal Serigne Touba, jaare ko ci soxna su sell soosu noonu, muy Soxna Jaaratullaahi Buso mi nga xam ne moo ñu meññil Serigne Touba tey jii nii. Di ko ñaanal sunu boroom gërëm ko. Ñoo ngi ko sos nag le 13 février 2025, ren ji la nga sos. Waaye nag sos gi dañ ko sos rek du leen lu dul dundal xam-xam, tesaare xam-xam ak dundal diine ji. Suñ mbébét nag du leen lu dul mooy dem bay tabax ay daara ak ay école, ak tamit di defar ay bërëbu sax maanaam liggéeyukaay, di jàppale ñi nga xamante ne bi tamit seen loxo maanaam tox ko jot, mooy néew di doole yi. Fondation moom su ñu ko waxee daa ëmb lu bari. Mu nekk fondation boo xamante ne bi yemul rek ci biir Touba, waaye ba ci yenn xeeti dëkk yu baree bare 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 bari dañ ko fa yëbbu ngir ku ci bëgg a bokk, ngir ku ci bëgg a bokk. Kon nag fondation bi ibbil nañ ñépp buntu ba képp ku ci bëgg a bokk rek, siège bi mu ngi nekk jàkkay Serigne Saliou Mbacké, booy jëm janatu da nga ko romb. Képp ku ci bëgg ay leeral nag, mën ngaa woote ci numéro bii di 78 133 36 50, wala nga woote ci 77 318 31 78.
Kon di wax ne ibbi na leen suñuy buntu fondation ànd liggéey Soxna Jaaratullaay Buso, ndax ku ne xam ne soxna si yéene moo nekkoon liggéey ak jaamu Yàlla. Nekkul nag fondation boo xam ne dañ koo jeglee rek jigéen ñi, déedéet. Soxna Jaara école la, te école góor ak jigéen ku ne am na ci wàll ñëw jàngee fa, jële fa xam-xam. Kon soxna si daara la, te it ibbil nañ góor ñi ak jigéen ñëpp ay buntu ngir ñëw bokk ci fondation bi. Ñu fas yéene ànd liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci soxna sell soosu di Soxna Jaaratullaahi Buso. Liggéeyale ko ci lan? Ci tisaare xam-xam ak dundal diine ji, te itam dem bay fondu ay daara ak ay école di dimbaliwaate ñooñu tamit dem bay dimbali. Loolu rek moo tax a jóg fondation bi. Di ñaanal bu baax a baax waa daara ji nga xam ne moom leen wax daaray Kaamil, ki ko jiite Serigne Moustapha Diatara, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Mu nekk maktab boo xamante ne bii bokk na ci maktab yi gën a mag a mag ci Sénégal, nga xamante ne bii lépp am na fi, mooy saqaafa ak boo fi ñëwee da nga ci dolli ko ci sa wàllum saqaafa ak sa wàllum diine. Di ñaanal ñëpp jaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Lo ci moom nga xam ne moom moo yor communication fondation bi di ànd liggéey Soxna Jaara, te tey ñu dara jaareen bis bi. Di leen fàttali rek waxtaan wi ñu doon amal tey mu nekk économie sénégalaise, situation actuelle et perspective. Ki ñu ko doon defal nekk professeur Issa Gueye, xam-xamam màcc ci wàllu woowu. Ki doon modéré jotaay bi nekk Serigne Fallou Lay. Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawféex. Di leen fàttali rek suba ni mu war a demee mooy sëñ Moustapha Diatara, comme jàngale yu am solo yi muy jàngale, tuddoo ko ci les recommandations Cheikhul Khadim, étude et analyse. Kon suba lay am ci waxtu yi. Di jéglu bu baax, di leen jaajëfal yi nga xam ne ñu ko doon bàyyi xel ci salle bi ak ñi nga xam ne ñu ko doon topp.